Rekku mooy nga junji koo xam ne du dégg. Man ka nga xam ne laa yasmau du dégg. Illaa sawtan lu mooy kaddu jahuran gu xumb. Wante yow tu sawitu yaa ngi rekku alay ci moom, maanaam nga koy wali si ko junju. Kooku laa yasmau du dégg de. Xéeféer yi daal ak ñu dul dégg waare noonu lañ mel ak ñee waare. Mu ngi mel ne rek koo xam ne ni dafa tëx. Foo nga wax ci kaw pour mu door a dégg nga di ko junju. Du la dégg ba mukk rek laa wax de. Ndax seen xol dafa fattu ci gëm Yàlla. La ngay wax mënuñ koo dégg. Duñ fa teew sax ba di ko dégg far. Maanaam ñoom dañuy daw waare yi. Wala boog nga ne dañoo mel ni koo xam ne kaddu rek la dégg waaye amut xel. Nga di ko xoo, kooku du la faale de. Mu mel ni nga ñëw ci am mbaam rek naan ko mbaam kaay. Mbaam mi xamul luy kaay, nga naan ko kaay. Nga naan ko mbaam demal. Mbaam moytul, oto baa ngi ñëw. Waaw, mbaam nangam, loolu mbaam mi du la dégg de, mbaam xamul loolu. Xéeféer yi noonu lañ mel de. La nga leen wax ci gëm Yàlla, loolu du leen jëriñ dara. Da nga mel ni kuy xoo ko amul xel rek laa wax de. Bal bàyyi ma yi sax ñoo tene xéeféer yi. Ndax bàyyi ma boo ko rekkoo mu mën a mu topp la. Boo yoree sab waaw bool junju bàyyi ma bi ne ko kaay lekk, dana ñëw lekk. Boo yoree saw xet waaw jëmale ko ci bàyyi ma bi mu daw rek laa wax de. Ndax xam na ne da nga koy dóor. Waaye ñoom xéeféer ñoom amuñ benn xel. Su mun way tëx lañu, duñ dégg dëgg mukk de. Bukk mun way lu lañu ba duñ wax dëgg. Umyun way gumba lañu, duñ gis dëgg. Foofu ñoom laa yaqiloona xeluñ. Xéeféer dafa tëx. Loo ko wax ci dëgg daal du ko nangu, ndax du ko dégg. Dafa lu du wax dëgg mukk. Dafa gumba ba du gis dëgg ndax amul xel de. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Yàlla, kulu lekk leen min tayyibaati ma ci way teey la nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko. Way teey nag bu ko Yàlla waxee lam ci namm rek mooy yu dagan yi. Xalaalaati ma yu dagan yi nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko, lekk leen ci de. Yéen ñi gëm Yàlla, bokku leen ak xéeféer yi. Xéeféer moom jàpp ne am na sañ-sañ lekk lu ko neex, waaye yéen moom li dagan rek ngeen mën a lekk, lu daganu du ngeen ko lekk de. Kon bu leen lekk lu daganu, bu leen sàcc alal di lekk, bu leen njublang di lekk, bu leen tappale di lekk, bu leen lekk mbaam xuux, bu leen naan sàngara, ndax yooyu yëpp Yàlla xaraamal na ko ak mboolem Yàlla xaraamal bu leen ko jëfandikoo de. Washkuru na ngeen sant lillaahi ñeel Yàlla alaa ma ahalla lakum ca lam daganal na ñeel leen de. La Yàlla daganal ci yéen na ngeen ko ci sant. In kuntum ndem nekk ngeen ta'buduuna di jaamu iyaahu moom dong de, ndem Yàlla rek ngeen di jaamu, lekk leen yu dagan yi te gërëm ko. Kon loo mën a lekk sant la Yàlla, waaye lekk ba suur, waaw, daal di tëdd nelaw rek, santoo Yàlla, julliwoo, jaamoo ko, waxoo alhamdulilahi, loolu gàcce la. Innama harrama naka xaraamal na aleykum ci yéen almaytata lekk medd, maanaam aklul maytata lekk medd, wa damm ak deret juy puufu, almasfu juy puufu, mooy deret joo xam ne booy dagg ma ngay tuuru, kooku moo xaraam de. Waaye deret ji taq ci yàpp woo moom ak lu nekk ca biir rese yooyu moom dagan na. Wala mal xinziiri ak yàpp mbaam xuux bu leen ko lekk, yàpp mbaam xuux bu leen ko lekk. Wa maa uhilla ak la jugalee nañ baat bii ci moom li xeyri laay ñeel lu dul Yàlla. Lépp lu ñu rendi tudd ci lu dul Yàlla rek bu leen ko rendi, bu leen ko lekk, daganut. Mooy moo xam turu xërëm lañ ci tudd wala turu Iisaa ba ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngay rendi tuddi ko, xaraam na rek laa wax de. Zabun rendi ala isma xayri ci turu ku dul Yàlla xaraam na. Fa mënu tura képp kuñ lor loo aljaatu wéet na ko adaruratu lor ila akli shay'in jëm ci lekk dara ci luñ tuddoon xayra baaxin te nekkul aji bew wala aadin nekkul aji jéggi lu dagan di def lu xaraam wala xayra baaxin nekkul aji génn toppam imaam mooy ku toppatul imaam rek génn ci atteb jullit ñi wala aadin nekkul aji dogaale yoon de kuy jàggati di dog nit ñi ci yoon wi. Loolu ci ngiram Shaafi la. Kooku falaa isma déet bàkkaar yi di ko war rek laa wax de. Ku loru nga xam ne ni bu lekkul medd dee, bu lekkee medd te du bew moo tax. Bew mooy lan? Mooy yow soxloo medd bi ba pare nga di ko lekk, kooku dafa bew. Waaw, kooku moom medd gi daganul ci moom, waaye daal bu dee soxla nga ko, ndax boo ko lekkut dee, nga lekk ko, bewoo, génnoo lu dagan ngir def lu xaraam, loolu taxul laa lekk medd bi. Su boobaa loolu dagan na ci yow de, ndax dangaa loru. Ci ngiram Shaafi nag mooy xeyra baaxin xeyra xaarijin nekkul aji génn alal muslimina ci jullit ñi, mooy ko toppatul imaam ala mazhabi Shaafi ci ngiram Shaafi de. Bu dee ci ngiram Malik nag mooy Aw xeera baaxin nekkul aji bew, xeera mustaxni nekkul aji doylo bil jiifati ci medd, maa wujudi xeyra ànd ak am leneen lu dul medd de. Malik daal daf ne xeera baaxin mooy koo xam ne xam na leneen ba pare muy lekk medd, kooku dafa bew. Shaafi ne xeera baaxin mooy ku dul waaw aji génn toppam imaam, koo xam ni toppatul imaam, nekkatul ci mbooloom jullit ñi, kooku mooy aji bew. Wala aadin nekkul aji jàggati, mutaadin mooy kuy dogaale yoon, ku jàggati di dogaale yoon. Ala mazhabi Shaafi, ci ngiram Shaafi. Wala aadin nekkul aji jàggati nag ci ngiram Malik mooy wala mutajaawisin nekkul aji jéggalil xalaale jëm ci lu dagan wala xaraam ak lu xaraam de. Malik nag ñaari baat yi daanaka ni mu ko firee soriwut, benn la rek. Malik daf ne ku loru nga xam ne nii xamul leneen, medd rek la xam, bu lekkee medd mi kooku bàkkaar waru ko ci. Kon xeera baaxin mooy koo xam ne nii xamul leneen, waaye bu dee am nga leneen lekk medd moom loolu xam nga bàkkaar rek de. Wala aadi nit ni ko Malik firee mooy koo xam ne nii bàyyiwul lu dagan ngir def lu xaraam rek, waaw topp bànneexam bakkanam rek taxul ko cee jug. Shaafi nag daf ne ki dagan ci moom mu lekk medd ngir ak lor mooy koo xam ne ni mu ngi topp imaam, mu ngi ci jullit ñi, waaye koo xam ne dafa génn ci toppam jullit ñi dem di dogaale nit ñi ci yoon yi, di leen rey, di jël seen alal, kooku kay dañ ko war a rey. Moo tax bu xiifee it kooku lekk medd daganul ci moom rek laa wax de. Ci ngiram Shaafi ku ko lekk daal ci nam ko war a lekkee, falaa isma déet bakkaar yi di ko war. Inna laa naka Yàlla gafurun aji jéggal la mu ay jaamam, rahimun aji yërëm la mu jaami de. Inna alladina naka gaa yi nga xam ne yaktumuna danañu nëbbu ma anzala la wàcce na ko allahu Yàlla minal kitaabi ci Tawraat al mustamilu mu làmboo ala naati Muhammadin ci melo Muhammad la Yàlla wàcce ci téere yu njëkk yi, waaw mu di Tawraat ak Linjiil muy jàngale melo yonent bi, yéen yahud yi ngeen di ko nëbbu ak mboolem kuy nëbbu rek dëgg ngir bañ nit ñi jot ci. Wa yastaruuna danañu jëndee bii ci nëbbu googu, waaw samanan njëg xalilan di aji néew rek, wala boog bii ci melo Muhammad boobu xalil samanan njëg xalilan laa ji néew néew de mina dunya ci àdduna. Te loolu ñu nëbbu ñu ngi ci bëgg dara ci àdduna rek lañ ci bëgg, waaw àdduna rek lañ ci bëgg, moo tax ñu nëbbu loolu. Buñ ko nëbbee nag waaw ndax mën a nekk sang ñu di leen jox àdduna jooju. Ñooñu nag la Yàlla wax ne ulaayka ñooñu la gaay maa yàkkuloona lekkuñ fii butuunim seen biir yi ila naar lu mooy sawara, ndax loolu ñuy lekk dana leen yóbbu safara ba lakk seen baljari rek laa wax de. Kon kay la ñuy lekk sawara rek la. Wala yukallimuhum te du wax ak ñoom allahu Yàlla yawmal qiyaamati bis penc xadaban ngi teg mer alayhim ci ñoom. Ñooñu di nëbbu dëgg ngir am ci àdduna, waaw ñooñu Yàlla du wax ak ñoom yawmal qiyaamati ndax daf leen di mere de. Wala yuzakkihim du leen laabal ci waaw bakkaar, yutahirum du leen laabal min danasi zunubi ci tilim ak bakkaar de. Ñooñu seen bakkaar gi Yàlla dafay bàyyi mu taq leen répp ndax ñu mën a dugg safara. Wala mu ñeel na leen azabun mbugal alimun bi aji méttital. Waaw ñi nga xam ne dañuy nëbbu dëgg ngir wut ci àdduna, ñooñu nañ xam ne la ñuy lekk ci nëbbu dëgg googu nit ñi di leen ko jox lépp sawara la, ndax da leen dugal sawara mu lakk seen bal jaji rek laa wax de. Te yawmal qiyaamati Yàlla du wax ak ñoom ngir mere leen, du leen laabal ci bakkaar, seen bakkaar yi du leen ko jéggal, te dana leen mbugal mbugal muy mérital seen yaram de. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ulaayka ñooñu la gaay allazina mooy ñi nga xam ne istaraw weccee nañ dalaalata réer bil hudaa ci njub wal azaab ak njéggal ak mbugal bil maxfirati ci njéggal al muaddatu buñ préparé lahum ñee leen fi axirati ci àlaxira law lam yaktumu buñ nëbbutoon. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne tànn nañ réer jëndee ko njub, ndax feeñal dëgg moo di njub, ñoom ñu tànn nëbbu dëgg waaw ngir am ci intérêt àdduna, ñooñu tànn nañ réer rek weccee njub. Wal azaaba tànn nañ mbugal bil maxfirati ci njéggal lañ leen dig de. Ñooñu Yàlla digoon na leen njéggal buñ na feeñaloon dëgg jooju, buñ waxoon dëgg ji te mooy melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem dëgg ju nëbbu rek buñ ko feeñaloon xam njéggal ak Yàlla, ñu daal di ko nëbbu, nëbbu goog nag indil leen mbugalam Yàlla. Kon ñoom tànn nañ mbugal rek daal di sànni fële njéggalam Yàlla de. Fama asbarhum ak ñoo mën a muñ ala naari sawara, ñooñ daal mën nañoo muñ métital sawara, muñuñ dara de. Waaye daal ba nga xamee ne ñu ngi def loo xam ne dana leen dugal safara te tegguñ seen tànk, ñu ngi mel ne rek ñoo xam ne ni ko dañoo ñeme sawara rek laa wax de. Ma asada ak a tat sabruhum seen ak muñ Ala naari sawara birtikaabi mujibaatiha, te moo ñuy def li waral dugg sawara de. Ba nga xamee ne ñuy def luy waral dugg sawara te dawuñ, ñu ngi mel ne rek ku ñeme sawara rek laa wax de. Xam nga ne ñemewuñ ko. Zalika boobu leen mbugal bi anna laa si sabab seen Yàlla nazala wàcce na alkitaaba Tawraat bil haqqi mbir muy aji làmboo dëgg. Wa inna allazina naka ña nga xam ne ixtalafoo wute nañ fi kitaabi ci Tawraat te moo di yahud yeeg bokkaalekat yi la fi shiqaaqin ñu ngi ci wutee xilaafin wutee baidin ba ji sori. Yàlla wàcce na Tawraat mu làmboo dëgg, ñu nëbbu ko, Yàlla mbugal leen rek laa wax de. Te ñi nga xam ne wutee nañ ci Tawraat ñu ngi ci wutee gu sori dëgg, mooy yahud yi la Yàlla wàccee ci Tawraat ci mbiru yonent Yàlla Iisaa weddi nañ ko. Nasaraan yi dégg nga ñoom dëggal ko rek laa wax de, dëggal la Yàlla wàccee ci Iisaa ci Tawraat, waaye daal di weddi leneen lu dul loolu. Ñoom ak xéeféeri Màkka yëpp ñu bokk nag weddi la Yàlla wàccee ci Tawraat ci mbiru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Wutee goog ñu wutee ci Tawraat, waaw, wutee la goo xam ne gu sori dëgg la laa wax. Bu ne lay sa nekkul al birru mbaax antu waloo ngeen jublule wujuhakum seen kanam yi fi salaatikum seen julli qibala mashriqi ci wàllu penku wal maghrib ak soowu. Raddan dafay tontu alal yahudi ci yahudi wa nasaara ak nasaraan yi. Yàllaa ngi tontu yahudi ak nasaraan yi. Yahudi ne ku jubluwul rek soow baaxoo ndax soow mooy seen xibla. Nasaraan yi ne ku jubluwul penku baaxut ndax ñoom penku mooy seen xibla de. Yàlla ne mbaax daal du mooy nga jublu penku ak soowu de. Walakin al birru waaye mbaax man aamana ka gëm na mu billaahi ci Yàlla wal yawmil aaxir ak bis penc ba bis bu mujj ba de. Waaw, wal malaayikati ak malaaka ya wal kitaab ak téere mooy al kutubu téere ya wan nabiyyiina ak yonent yi rek laa wax de. Waa taatam joxe al maala alal alaa xubbi ànd ak bëggam, maanaam maa xubbi ànd ak bëgg la woon ñeel alal ja. Wa zawil qurba mu jox ko jege ñaale yi mooy alxarabata jege ñaale yi mooy mbokk yi, wa yataama ak jirim yi, wal masaakin yi, wal masaakin ak miskin yi rek, wabni sabil ak doomi yoon yi mooy al musaafiriina way tukki yi, wa saayiliina ak way laaj yi mooy taalibina way sàkku yi rek laa wax de. Wa fi riqaabi ak ci waaw dégg nga goreel ak jaam mooy wa fi fakki riqaabi ak ci waaw dindi dox ak jaam al mukaatibina yee jotoo. Wa aqaama salaata mu saxal julli, wa aata zakaata mu joxe asaka al mafruda juñ farataal, wal muufuuna ak ñey matal bi ahdihim seen kóllëre iza ahadu buñ kóllëre wanteeg Allah Yàlla wi naas wala ñu kóllëre wanteeg nit ñi, wa saabirina ak way muñ fil baasaay ci tat ak ñàkk mooy shiddatal faqri jamono tat ak ñàkk, wa daraay ak jamono feebar, waaw mu di maradu feebar, waynal baasi ak jamono tatab xare, waxtu shiddatil qitaali waxtu wu ci xare wi jafee de. Ulaayika ñooñu la gaay al mawsuufoon ñu melal bi maa sukira ci leen tudd, allazina mooy gaay ñi nga xam ne sadaqu dëggu nañ fi imaanihim seen gëm Yàlla. Wa ulaayika ñooñu la gaay hum ñoom al muttaquuna mooy ñi ragal Yàlla de. Yàlla ne mbaax du mooy nga jublu penku wala soowu ni ko yahuud ak nasaraan yi di waxee, waaye mbaax mooy nga gëm Yàlla, gëm bis penc mooy yawmal qiyaamati bis bu mujj ba, gëm malaaka ya, gëm téere ya, gëm yonent yépp, doo ci bàyyi kenn. Su ko defee nga jël alal ji nga gën a bëgg joxe ko, di joxe loo xam ne wóor na ne lii soxla nga ko, bëgg nga ko, koy jox say mbokk ya la jege ak jirim ya ak miskin ya ak tukkikat ya ak ñi nga xam ne dañuy laajte de. Yonent nee na joxal aji laajte dile dafa war naaru góor, kon kuy laaj joxel dile dafa xoomal rek laa wax de, ndem mën nga ko jox rek joxel. Dégg nga? Ak jaam ya nga xam ne ña ngay jotoog seen sang, mooy sang bi laaj leen alal pour ñu gore, jëlal sa alal nga jox jaam yooyu pour ñu mën a gore de. Nga dindi seeni baat, fakku riqaab mooy dindi seen ak baat ak njaamel, di julli, joxe azaka, waaye julli farateeg azaka yi nga xam ne farata la moo gën a yell. Soo kóllëre wanteeg nit ñi nga matal ko, soo kóllëre wanteeg Yàlla nga matal ko. Te la nga kóllëre wanteeg Yàlla mooy jaamu ko, doo ko bokkaaleeg dara, te doo ko mooy, du topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Boo ñàkkee ba ñàkk ga métti lool nga muñ, doo sàcc, doo trian, doo wax lu jaadu, doo tappale, doo dugg ci loo warul dugg. Soo feebaree Ba feebaru métti lool nga muñ, doo caalik. Waaw, doo dugg ci ay xërëm ak yu mën a mën wax ngir génn sa feebar boobu, doo ko jiiñ kenn, nga gërëm Yàlla rek laa wax de ci ay àtteem. Naka noonu bu xare bi méttee ba tat lool, dégg nga, nga muñ, doo daw. Waaw, di xam ne ñaar rekk nekk ca kanam, benn nga xam ndam, lislaam yëkkatiku, wala boog nga dee rek daal di dajeek Yàlla dugg aljana de. Ñu mel noonu ñooñu ñu dëggu seen gëm, te ñooñu ñu ragal Yàlla de. Kon gëm Yàlla dafay ànd ak jëf, waaye gëm naa rek doyut. Yàlla daf nekk gëm Yàlla daal te dëggu dafay baax. Baax mooy na mel ni melokaan yi ñu wax na nekk ci moom. Melokaan yi daal bu dajee ci yow rek dëggu nga, bu ci manqué nag sa gëm Yàlla googu ay nar la, du dëgg laa wax. Su ko defee nag sharan soobu na fil fiqi ci fiq. Yàlla commencé rek di jàngale attey fiq. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Yàlla, kutiba farataal nañ aleykum si yéen alxisaasu fayu fil xatlaa ci rey, wasfan ci melo wa feneen ak ci jëf rek laa wax de. Yéen ñi gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen fayu ci meloog jëf. Nam reyee nit ki rek nañ ko reyee noonu, melowam ko reyee ak jëf jëm ko reyee nañ ko reyee melo woowu, defee ko noonu rek. Alxurru gor danañ ko rey bil xurri si sabab si rey gor. Gor bu reyee gor danañ ko rey, waaye wala yuqtalu duñ rey alxurru gor bi abdi si sababu rey jaam de. Waa gor moom bu reyee jaam kenn du rey gor ba, dafay joxe xaymaab jaam ba rek de, waaye duñ rey gor ba rek laa wax de, ngir na rey na jaam. Waaye nag jaam bu reyee gor moom dañ koy rey, ndax gor a ko gën a foor. Gor it bu reyee gor dañ koy rey de. Wala abdu jaam danañ ko rey bil abdi si sababu rey jaam. Jaam it bu reyee moromi jaamam danañ ko rey, rawatina bu reyee gor. Wala unsa jigéen bil unsa si sababu rey jigéen. Jigéen bu reyee jigéen danañ ko rey, danañ ko rey. Naka noonu jigéen bu reyee góor danañ ko rey, naka noonu it góor bu reyee jigéen danañ ko rey rek laa wax de. Xéeféer nag bu reyee julit danañ ko rey, waaye julit bu reyee xéeféer kenn du ko rey, dafay joxe dee ji rek laa wax de. Dégg nga? Fa man ufiya ka jéggal nañ la woo ñeel ko minal qaatilina ci way rey, min axii ci deretu mbokkam, ay min dami axii ci deretu mbokkam al maqtul bañ rey, shay'un dara, fa tibaaun war na aji jéggale ja mu topp ka rey, maanaam fa alal aafi war na aji jéggale ja ittibaaul qaatil topp ka rey bil maarufi ci njekk, te mooy bi an yu taalibu mu sàkku ci moom bi diyeti ci dee bilaa on fiñ ci ludul waaw tatal ko rek, maanaam jafeel ko rek laa wax de. Waa daawun war na aji rey ji mu joxe dee, maanaam wala qaatil war na aji rey ja adaawu diyeti joxe dee ilay ca këj ka ko jéggal bi asaanin ci rafetal, mooy bilaa mat leen ci ludul yàggal. Buur ne képp ku ñu reyal nga jéggal ka ko rey. Yàlla sax dafa wax ne kuñ jéggal ci deretu mbokkam, maanaam ka rey ak kam rey Yàlla def na leen ñu mbokk. Ka rey Yàlla nee ne mbokki kam rey la de, dégg nga? Wala boog nga ne ka nga xam ne ni moo jéggale deretu mbokkam mañ rey la Yàlla bëgg a wax. Waaye daal lu mën a xew Yàlla bokkal na leen yéen ñëpp ngir rek wane ne di la reyante xew na seen biir, man ngeen a jéggalante tànn ci jàmm. Dégg nga? Kon kuñ jéggal kam rey na joxe dee rek laa wax de. Doomu aadama su reyee nit ñu war koo rey, mbokki ña war a kañ rey, ku ci góor ñooñu ku ci jéggal rek dootuñ ko reyati. Bu dee ay doomi góor la am, bu ci kenn jéggalee rek dootuñ ko reyati. Kon bu leen neexee ñu jéggal ko ne moo rey gaa, waaye jërul ñu koy rey. Jéggal nañ ko te laajuñ ko dee. Bu leen neexee ñu wàccil ko dee ji sax, bu leen neexee nag ñu laaj ko dee rek laa wax de. Moom la Alquran di wax ne ku rey nit ñu jéggal ko, nañ ko topp mu joxe dee. Waaw, ci njekk, maanaam buñ ko ci bundu xataal, buñ ko ci sonal, na ko joxe rek de. Dégg nga? Waaye moom mi rey it ñu jéggal ko, waroon ko rey, reyuñ ko, na joxe dee jooju ci njekk, bu mu ko yàggal rek laa wax de.
Daalika boobu la àtte alhukumu àtte boobu taxfiifun oyofal la min rabbikum bu tukkee seen borom de. Alxisaasu te moo di fayu aw afu wala njéggal. Al mukallafu mukallaf bi mu xayrun kuñ tànn loola fii maa si ñaar yooyu de. Su fekkee dañ laa reyal sa mbokk, yow bu la neexee nga santaane nañ fayu, wala nga ne jéggal nañ ko. Boo ko jéggalee it bu la neexee nga laaj dee rek laa wax de. Dégg nga? Kon jéggal, laaj dee wala fayu, loolu dañ ci tànn loo mukallaf bi nga xam ne moom lañ reyal mbokkam. Wa zalika loolu taxfiifun oyofal la minallaahi bu jógee si Yàlla tabaaraka bani wa taala kawe na, wa rahmatun yërmande la de. Waaw, ndax lam yuhattim waralut waahidan benn kama hatama kon nu mu waralee alal yahudi ci yahudi alqisaasa fayu, wala nasara ak ci nasaraani addiyatu dee. Yahudi yi ñoom buñ leen reyalee fayu rek lañ mën a def, sañu ñoo laaj dee. Nasaraan yi nag buñ leen reyalee dee rek lañ sañ a laaj, sañu ñoo fayu. Waaye yow jullit bi moom Yàlla tànnal na la lislaam, dina yërmande la rek laa wax de. Bu la neexee yow nga laaj dee ndem moo la gën a amal njariñ. Bu la neexee rek bu dee soxloo alal jooju dara nga ne nañ fayu rek laa wax de. Fa man i'tadaa ka jàggati na mu baada zalik gannaaw loolu daan zalama mu tooñ alqaatila aji rey ji daan qataloo tam rey ko faloo ñeel na ko azaabun mbugal alimun bi aji mettal de. Su joxee dee ba pare nga daal di ko rey nag, waaw yow am nga mbugal mu métti rek laa wax de. Dafa rey nit waaye baal nañ ko, waaw ba mu joxe dee nga dem jàggati tooñ ko rey ko, yow am nga mbugal mu métti yow ndax waratoo ko rey. Dégg nga? Wala kum ñeel na leen fil qisaasi ci fayu hayaatun ak dund gu màgg, maanaam baqaawun décence bu màgg, yaa ulil albaab yéen borom xel yi. Fayu dund nekk na ci ñeel leen yéen ñi am xel. Ah, su ko defee nit dana laaj nag, nit ku rey benn bakkan, yow nga rey ko muy ñaari bakkan, ana loolu nu ci dund nekkee? Benn bakkan dee moo gën ñaari bakkan dee. Waaye tontu baa ngi nii, li anna insaana ndax doomu aadama iza alima bu xamee andoo ne moom iza qatala bu reyee yuqtalu dañ koy rey, taraka dana bàyyi alqatla rey, fa hayyat mu daal di dund bi zaalika ci loolu nafsaani ñaari bakkan. Su fekkee ku rey rek ñu rey la, yow mi waroon a rey da nga moytu rey, kon bu bakkan boobu moom dund na. Yow it boo reyoon danañ la rey, kon yow it sa bakkan dund na. Dégg nga? Kon borom xel yi xam nañ ne ñoom ku rey ñu rey la dafay yokk dund rek laa wax de. Waaw, ndax day tax bakkan yi mën a dund, kenn dootu ñemeeti rey, ndax ku rey rek ñu rey la. Su ko defee nit ñi danañ nekk ci jàmm mën a dund de. Kon ku rey nañ ko rey. Laalakum boo yéen tattaquuna ngeen mën a moytu fayu de. Ku rey rek nañ ko rey ndax ngeen mën a moytu fayu de. Tattaquuna xawada ngeen mën a moytu fayu. Bu fekkee ku rey rek ñu rey ko, kon kenn ku nekk dana moytu fayu rek laa wax de. Kutiba farataal nañ aleykum ci yéen iza hadara nem teewe na ahadakum kenn ci yéen almawtu dee, in taraka nem bàyyi na xayran wërsëg, alwasiyatu mu dénkaane lil waalidayni ñeel waajur yi wal aqrabina ak jege ñaale yi bil maarufi ci maandu, maanaam bi an laa yazida bil adli ci maandu mooy bi an laa yazida mu bañ a dolli ala sulusi ci ceeru alalam. Dégg nga? Haqqan dana ma dëggal ak dëggal loolu alal muttaqina mu war ñu ragal Yàlla de. Waasa lii nag mansuuxun luñ folli la bi ayatil miraas yi ci laaya miraas ba mu yuusikumu laahu folli na lii, ndax yuusikumu laahu waaw jàngale na ne waaw waajur dafa war a donn, waaw mbokk yi dañoo war a donn de. Wa qawlu sallallahu alayhi wa sallam ak wax yonent si jum naan laa wasiyata den dénkaane li waarisi ñeel aji doon, wax yonent ci jooju folli na lii. Buur ne dogal nañ ci yéen ku dem bay waaji dee na dénk ay waajuram, na dénkaane ci alalam luñ jox ay waajuram ak ay mbokkam. Te nag bu mu ëpp ñetteelu xaaju alal ja, loolu mooy sulus. Boo xaajee alal ji ñetti xaaj, benn xaaj bi rek nga sañ a dénkaane. Waaye loolu dañ koo folli, ndax ki la war a doon sañu ko dénk ci sa alal dara. Ki la war a doon moom boo demee bay génn àdduna, boo demee ba feebar, feebar boo xam ni kat feebar bi moom yaakaar nañ ci génn àdduna, su boobaa moom doo ko dénk pour ñu jox ko sa alal boo fi génne, boo génne àdduna dara, ndax dafa war a doon. Mën ngaa dénk keneen nag Waaye ka nga dénk, la nga ko dénk lu mu bëri bëri, bu mu ëpp sa ñetteelu xaaj alal. Boo xaajee alal ñetti xaaj, benn xaaj ba rek la ñuy génne ndénkaane, ñaari xaaj moom dañ koy doon. Fa man baddalahu, ka soppi ndénkaane la, alisa mooy ndénkaane la, baada ma sami'u, gannaaw bu mu ko xamee, maanaam baada ma alimu, gannaaw bu mu ko xamee rek la de. Fa innama ismuhu, naka bakkaaru soppi googu, alal lazina, war na ñi nga xam ne yu badiloona danañ ko changé. Néew bi buy génn àdduna ne dénk naa diw ne ret na def sama alal lii ak lii, te loolu ëpp ñetteelu xaaju alal ja, moom mu changé ko dem def ci lu bokkut ak la néew bi waxoon, moom xam na bàkkaar de. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéen a changé def lu bokkut ak lu néew bi waxoon, bàkkaar boobu yéen a koy gàddu. Jëlal sama alal nga joxal ma diw, yow nga jël alal ja xool ku la neex rek jox ko ko ne kooku la ma waxoon te du dëgg, xam nga bàkkaar rek laa wax de. Inna laa, naka Yàlla, samiun, aji dégg la mu ñeel waxu kay dénkaane, maanaam dégg na li xawlil muusi, ñeel waxu kay dénkaane de. Alimun, aji xam la mu bi fi'lil muusa, ci jëfi kañ dénk. Yow miñ dénk, la nga def Yàlla xam na ko, ka dénkaane la mu waxit Yàlla xam na ko rek laa wax de. Kon fexeel ba ragal Yàlla ci dénkaane loolu. Fa man xaafa, ko ragal na, min muusin, ci aji dénk, maanaam ko xam na rek la ci namu, janafan, ak jeng walis dëgg, maanaam may leen jeng ane ak walis dëgg, aw isman, wala bakkaar, waaw, bi an taamada, mooy mu tey, fazaada, mu yokk, ala sulusi, ci ñetteelu ceeru alal ja, faas la mu yewenal baynahum, seen diggante, baynal muusi, diggante aji dénkaane ji, wal muusa lahu, ak kañ dénk, falaa isma, di ak bàkkaar, alayhi, di ko war. Inna laa, naka Yàlla, xafuurun, aji jéggal la mu ka dénkaane lam def, alimu rahimun, aji yërëm la mu ay jaamam de. Su fekkee ka dénkaane lam dénkaane jeng daf ci am te yow xam nga ko. Jeng mooy lan? Mooy mu dénkaane lu ëpp ñetteelu xaaj alal ja. Waaw, wala mu dénkaane, dégg nga, waaw, dénkaane goo xam ni daal jaaduwul ci lislaam, teg ko ci ñàkk a xam, loolu mooy jëna fan, da koo xamut, ne joxal sama alal ji, boo xaajee ci digg bi joxal genn wàll ga, te ñàkk a xam rek tax mu def ko, wala sax moo ko tey dénkaane ko, loolay bàkkaar ga. Bàkkaar gi mooy moo tey ne nañ xaaj alal ji ci digg ba, dénkaane joxe genn wàll ga, te xam na ne loolu daganul. Sa alal moom boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi rek lañ mën a joxe. Moom mu tey fàggu bàkkaar moom. Yow mi nga xam ne nag xam nga ne néew bi lim dénkaane ni jaaduwut, baaxut, nga wax waaw, dégg nga, dégg nga kañ dénk na ko, baalkat ma defal la li Yàlla bëgg rek laa wax de, lii daganut, ñetteelu xaaj alal ji rek lañ la mën a jox. Su boobaa loolu nga soppi, soppi nga waxi dénkaane ji, waaye moo benn bàkkaar rek laa wax de. Dégg nga? Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Yàlla, kutiba, farataal nañ, alaykum, si yéen, asiyaamu, koor, kama kutiba, niki ñi fan nañ ko farataalee, ala alladina, ci ñaa nga xam ne, min qablikum, ñoo leen njëkkoon, min umami, ci ay xeet. Ñëw na ci waxtoom. Yéen ñi gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen xoor comme niñ ko farataalee ci xeet bi njëkkoon. Gisuñ nag hadis bu wér buy wane ne xeet sàngam ak sàngam lañ farataaloon ci ñoom koor. Waaye daal am nañu wax ci borom xam-xam yi ne yahudi la, waaw, ak nasaraan yi, ahlul kitaab yi, nañ ko farataalee it noonu. Am na ci borom xam-xam yi ñu ne ni ñu farataalee ci ñun rek koor, noonu lañ ko farataalee ci mboolem xeet yu jiitu woon, muy weeru koor. Am ñu ne déedéet, du benn weer lañ farataal ci mboolem xeet yu jiitu, waaye ñoom lañ farataaloon ci ñoom mooy weer wu nekk rek ñu war ci ñetti fan. Waaye daal lu wér gisuñ ko ci, lu leer nañi. Li mën a xew daal mooy koor, Yàlla leen farataal naa ko ci yéen comme nu ma ko farataalee ci ñu jiitu woon rek laa wax de. La feeñ ci wax ji nag mooy nam ko farataalee ci ñun rek, noonu la ko farataalee ci ñu jiitu woon. Dégg nga? Ak ndigle bu matalee ci lay gën a oyof. Ndem koor Yàlla farataal na ko ci mboolem xeet wi, kon suñ ko farataalee ci yow nga war a góorgóorlu rek, ndax du yow kese. La'allakum, boo yéen, tattaquuna, ngeen mën a teen mbugalam Yàlla. Su ngeen xooree da ngeen mën a mucc ci mbugalam Yàlla rek laa wax de, ak meram. Ayyaaman, mbir mu muy ay fan, maadudaatin, yu lim, xalaa'ila yu lim, aw muaqqataatin, wala ñu wutal waxtu, bi adadin, ci lim, maaluumin, buñ xam. Waaye moom Ramadaan moo di weer koor. Koor ay fan la yu néew. Waaw, Yu ñu wutal waxtu woo xam ne ni saa yu ñëwee rek ci ngeen ko war a def, te mooy weeru koor de. Weeru koor daal mooy koor gi nga xam ne farata la ci at mu nekk. Fa man kaana, ka nekk na, minkum ci yéen, maridan, daa yi feebar, aw ala safarin, wala muy aji tukki, maanaam musaafirin, muy tukki, safara xasrin, tukki mu wàññi, mooy tukki moo xam ne mat na 78 kilomètres. Waaw, kuy tukki lu mel noonu, fa war na ko xiddatun ak liim, maanaam fa alay war na ko xiddatu ma aftara, lii mu la dagg na ko, min ayaamin, ci ay fan, uxara, yeneen yoo xam ne yasuumuhaa, dana ko war rek, badalu, remplacé ko de. Boo feebaree mën ngaa dagg, boo feebaree te mënoo xoor mën ngaa dagg. Fan ya nga dagg nag, su koor gi jeexee na nga ko fay rek. Loolu la bëgg a wax rek laa wax de. Bu fekkee da ngay tukki, tukki moo xam ne mat na 78 kilomètres, waaw, mën ngaa dagg. Fan ya nga dagg nag ci biir tukki moomu, waaw, soo ñibbisee, waaw, ba koor gi jeex da nga ko fay. Tukki mi nag di le sonnoo ci rek mën ngaa dagg, waaye li gën nag mooy nga xoor. Wa ala lazina, war na ña nga xam ne yutiquunahu, attanuñ xoor, ay laa yutiquunahu, attanuñ ko. Loolay nattale rek, da nga cee nattale laa. Wa ala lazina, war na ña nga xam ne yutiquunahu, attanuñ xoor, fidyatun, jot, fidyatu taami masakina, jot tam jot le ñamu miskin. Ñi nga xam ne mënuñoo xoor nañ jot. Man ajaza, ko lottu, ani soomi, ci xoor, yufdi, dafay jotu, yu'ti, day joxe, kulla yawmin, bis bu nekk, muddan, libar, faqat dong. Ku mënul xoor bis bu nekk rek na joxe ak libar. Ndem mënoo xoor, waaye nag du tee da nga ko fay. Da ngay xaar nag bay fay, bis boo fay rek joxe libar. Bu fekkee màggat la nag moo xam ne mënu xoor ci benn jamono moom, su boobaa waaw, moom dafay joxe bis bu nekk libar rek, waaye moom du fay sax far moom. Ndem màggat la mu mënul xoor ci benn jamono, ndem màggat la moo xam ne mënul xoor ci weeru koor, waaye mën naa xoor ci beneen jamono, dafay xaar ba jamono jooju ñëw rek mu xoor, waaye moom du lele, du joxe benn libar. Fa man tatawwaa, ka coobaru na, xayran, lu baax, bi ziyaadati, mooy mu yokk, alal qadri mazkuuri, ci dayo bañ tudd. Boo joxee lu ëpp libar it, foo woo coobare googu, ay tatawu coobare googu, xayrun, moo gën la woo ñeel ko de. Jaamu Yàlla daal bu la warut, boo ko defee it, waa am ci tiyaaba. Wa an tasuumu, ngeen xoor nag, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, min iftaari, ci dog, wal fidyati, ak jotu de, waxta safari, ci waxtu tukki, wal maradi, ak feebar. Boo feebaree wala ngay tukki te mën ngaa xoor, nga xoor moo gën ngay dog rek laa wax de. Su fekkee nag mënoo koo boole xoor nag, waaw, su boobaa dog moo gën. In kuntum, nem nekk ngeen, taalamuuna, di xam ne moo gën, def leen ko de. Bu ngeen xamee ne xoor andoona moom xoor xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, faf'alu, na ngeen xoor nag. Kon booy tukki wala nga feebar te mën nga koo booleeg xoor, xoor moo gën xooral. Boo ko mënul booleeg xoor nag nga door a dagg de. Bu la neexee it nga dagg, ndem feebar nga rek wala ngay tukki. Tilkal ayaamu, yooyu le fan mooy lan? Mooy shahru ramadaana, weeru koor. Nee nañ mu ngi jógee ci ram daaw gi firi doom bu tàng, ndax dafay lakk rek bakkaar yi jullit bi. Allazi, mooy weer wi nga xam ne unzila, wàccee nañu fii ci moom alquran, alquran, hudan, muy aji jubal, li naasi, ñeel nit ñi, wa bayinaatin, muy leeral, waaw, minal hudaa, ci njub, wa bayinaatin, mooy lay yu weex, minal hudaa, ci njub, wal furqaani, tey teqale diggante dëgg ak caaxaan rek laa wax de. Alquran mooy li nga xam ne dafay jubal nit ñëpp, di lay leer naññi yoo xam ne nii dafay leeral njub, lépp njub la, di teqale diggante dëgg ak caaxaan. Ay yufariqu, dana teqale, beneen xaq diggante dëgg wal baatil ak caaxaan. Moom alquran mooy furqaan. Loolu moo nekk ci alquran. Hudan li naasi, njub la ñeel nit ñëpp. Waaw, mooy shariatu googu. Wa bayinaatin minal hudaa, ay lay yu weex yu leer naññ yu jógee ci njub. Waaw, kooku moo di tariqatu rek de. Wal furqaanu mooy xaqiqatu bi teqale diggante dëgg ak caaxaan. Loolu rek la alquran lambo. Sharia, tariqa, xaqiqa, loolu rek moo nekk ci alquran. Yàlla muy wàcce alquran nag ci weeru koor. Yàlla waxul la ne wàcce na alquran ci weeru koor lu muy bëgg laa wan ne la weeru koor weer wu màgg la, ndax ci la alquran wàcc. Moo tax ñu ko màggal ba di ko xoor far. Guddi gëm wàcc nag mooy guddi gi gën a màgg ci guddi yooyu, muy laylatul qadri. Su fekkee weeru koor alquran ji ci wàcc May na ko ngëneel loolu. Waaw, dégg nga loo xam nag ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weer wam juddu wala guddi gam juddu, ku te alquran jikko yonent bi rek lay jàngale. Waaw, moo doon day Aysatu dañ koo laaj, mu ne alquran, dégg nga, yonentu alquran moo doon jikkoom. Su fekkee alquran wàcc gi mu wàcc ci weeru koor may na ko màgg ba bañ koy xoor ngir di ci jaamu suñu borom mu di farata. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it guddi gam juddu, weer wam juddu, weer wu màgg lay doon rek laa wax de. Su fekkoon ne lu baax xew ci ab jamono wala ci ab barab taxut barab boobu am benn ngëneel, konoon weeru koor du am ngëneel ngir ne alquran ci moom la wàcc. Waaye ba nga xamee ne lu baax jamono jam xew rek dana am ngëneel, looloo waral weeru koor am ngëneel ndax alquran ci la wàcc. Looloo waral juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bis bu mu juddu am ngëneel ndax yonentu ci la juddu rek laa wax de, weer woo it am ngëneel. Dégg nga? Su ko defee yonentu moom xamoon na loolu ba moom bis bu mu juddu woon saa yu ñëwaatee rek mu xoor ko, ndax bis bu ñu war a sant Yàlla la de. Sant Yàlla nag jaamu goo def rek sante ko ko mu baax. Moo xam da nga togg ñam léeg-léeg, moo xam waaw da nga fàttali nit ñi jikko yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam, moo xam da nga koo xoor. Jaamu Yàlla goo ci mën a def rek baax na, ndax bisab sant Yàlla la laa wax de. Bisab sant Yàlla nag danañ ci xoor. Waaw, moo tax yahud yi dañ laa xoor, waaw, bisu tam xarit, ndax lan? Ndax ci la Yàlla musale woon Moussa, ñuy sant Yàlla di ci xoor rek. Yonent bi moom it ba mu ñëwee, waaw, fekk leen ci sant Yàlla googu, ndax moom moo gën a yee ci Moussa di ko xoor. Kon it bisab juddoom bu ci xoor mooy wane ne bis bi bisab sant Yàlla la, ndax ci laa juddu. Sant Yàlla nag xemut ci xoor rek, loo ci mën a def rek baax na, waaye yonentu tànnoon na xoor, tànn na xoor, ku xoor mu gën, waaye tekkiwul ne leneen loo ci mën a def it baax na rek laa wax rek, rawatina ba nga xamee ne nit ñi réeré nañ, waaw, yoonu yonentu boobu, nga leen xam fàttali yonentu boobu di bëgg ci bis boobu. Waa loolu kay xam ku ne xam na ne luñ yoonal la ak njub la de. Yàlla wax na ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Ngëneel Yàlla ak yërmandeem na ngeen ci bég. Waxul na bég de, na ngeen bég. Kon ngeen dajaloo ci bis boo xam ne nii Yàlla def na ci ngëneelam ak yërmandeem, muy bis bu yonentu juddu, ndax yonentu mooy yërmande Yàlla. Yéen ñëpp ngeen dajaloo wane seen mbégte ci bis boobu. Loolu kay alquran santaane na ko rek laa wax de. Weeru koor a ngoogu, ci lañ wàccee alquran, mu di ay atte yu jubal nit ñi, di ak leer goo xam ne lépp ci njub la tabaxu, di furqaan guy teqale diggante dëgg ak caaxaan. Loolu rek moo di alquran. Fa man shahida, ka teewee na, maanaam hadara teewee na, minkum ci yéen, ashahra weer wa, falyasumhu na ko xoor. Ku fekkee weeru koor na ko xoor. Wa man kaana, ka nekk na, maridan di aji feebar, aw ala safarin, wala mu nekk ci tukki, fa war na ko iddatun ak lim, min ayaamin ci ay fan uxra yeneen de, taqaddama jiitu na mis loolu mel noonu. Waaye Yàlla tuddaat na ko ngir wax gi mu wax ne ku teewee weer wi na ko xoor, mu bëgg a wane ne folliwut atteb ku feebar wala kuy tukki de. Ba léegi kuy feebar wala kuy tukki mën nañoo dog, buñ weer koor bi jeexee ñu fay ko rek laa wax de. Ndax yuridu dana bëgg Allahu Yàlla bikum ci yéen al yusra lu yomb, wala yuridu bëggut bikum ci yéen al usra lu jafe. Yàlla lu yomb la bëgg ci yéen, bëggul lu jafe. Moo tax mu sant leen bu ngeen tukki wala bu ngeen dog, bu ngeen feebaree mën ngeen a dog, waaye ngeen xoor moo gën. Dégg nga, weeru koor weeru màgg la, ci lañ wàccee alquran. Ndax alquran jëlee nañ ko ci lawul mahfuus, wàcce ko ci asamaan su njëkk si, ci baytul izza, ci guddi Laylatul qadri, ci weeru koor ci lañ ko wàcc. Mu commencé wàcc nag ci yonent bi. Waaw, comme ci jamono xew-xew bu nekk rek alquran wàcc, waaw, rek le xew-xew boobu. Waaw, ci 23 at ci la wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Kon kay da nga ci xamee alquran amul lenn loo xam ne moo ko tax a wàcc. Waaye ndax avant xew-xew yi di am wàcc na rek ba ci baytul izza. Waaw, dafa tombe xew-xew yi rek laa wax de. Su boobaa nag laay alquran yi bul ko tënk ci xew-xew boobu rek. Waaw, waaye lu mel ni xew-xew boobu saa yu xamatee rek xamal ne alquran kooku lay wax ak. Wali tukmiloo, na ngeen matal al iddata lima koor ga. Weeru koor su saxee na ngeen ko xoor ba mat. Koor gi nag fanweeru fan la. Yonentu nee na ñun xeet lañ woo xam ne duñ kalkin. Suñ gisee weer wi xoor, suñ ko gisee xori, loolu rek la ñuy def. Weer wi nag soo amee 29 fan ñu gis ko dañuy xoor. Buñ ko gisee it ca mujj ga dañuy xori. Gis ga nag Mooy nga gisal ko sa bopp. Di la yow yaa ko gis yow kese, nit ñi nangu luñ la, war ngaa xoor. Dégg nga? Bu dee xore bi nag nga gis ko yow kese, nit ñi nangu luñ la, dañuy xéene dog rek, waaye bu lekk nit ñi di la gis. Ndax xormaal weer wi rek, yow kese yaa ko gis, duñ sukkandiku ci yow nag xori, waaye yow moom mën ngaa yéene xori, mais doo sañ a lekk rek laa wax de. Waaye yéene nga wori nag, ndax bis boobu du bisab xoor ci yow. Waaye bu ko ñaar ñu màndu gisee, ñun ñëpp war nañoo xoor. Naka noonu bu ko mbooloo mu bëri moo xam ne jomb nañ di complot ci nar, buñ ko gisee ndooree, ñun ñëpp war nañoo xoor. Naka noonu bu ko ñaar ñu màndu jëlee ci ñaar ñu màndu, war nañoo xoor. Naka noonu bu ko mbooloo mu bëri jëlee ci ñaar ñu màndu, war nañoo xoor. Ñaar ñu màndu it buñ ko jëlee ci mbooloo mu war nañoo xoor. Mbooloo buñ ko jëlee ci mbooloo it war nañoo xoor. Loolu daal mooy saxal koor gi. Yooyu boo amee rek, jullit ñëpp war a xoor ndoor. Wutee bu bëri bi yëpp nag, ñu xamul rek ñoo ci dugg. Xam-xam daal tomb bu ndaw la, ña xamul ñoo ko yaatal rek de. Laaj nañ imaam Aliin lu tax wutee bëri, mu ne su fekkoon ne ku xamul noppi, wutee bëri rek laa wax de. Waaye xamoo mbir mi ba pare di ci wax, loolu moo yokk wutee gi. Wali tukabbiru, na ngeen màggal Allah, Yàlla, ala ma hadaakum, ci la jubal na leen, wala lakum, boo yéen, tashkuru, na ngeen mën a sant Yàlla de. Na ngeen màggal Yàlla ci jubal gëm leen jubal, ndax ngeen mën a sant Yàlla. Loolu mooy lan? Mooy bu koor gi jeexee, waa de leen tudd Yàlla bu ngeen di julli ji, di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar de, wala ngeen wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu de. Yooyu yëpp baax na. Bu ngeen julli ji daal, de leen wax allahu akbar ci kaw, ndax Yàlla jubal na leen ba ngeen xoor weeram wi ba mu jeex. Na ngeen tudd Yàlla ndax ngeen mën koo sant. Wa iza saalaka ibaadi anni fa inni qaribun, lu ko tax a wàcc. Suy la laaj nañ annabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko allahu, ndax Yàlla, qaribun, lu jege la, fanu naa ji ñu diyaaleeg moom, am baidun, wala lu sori la, fanu naa di ñu xoo ko jihaaran ci béral. Dañ ne ko Yàlla moom dafa jege ba buñ koy xoo ñu mën a wax nànk, wala boog dafa sori buñ koy xoo ñu wax ci kaw? Xaala, buur ne inni naka man qaribun, aji jege laa. Mu ne ko wa iza saalaka, nem laaj na ne ibaadi, samay jaam, anni, ci man, fa inni naka man qaribun, aji jege laa de. Yàlla na leen bu la jaami laajee fu ma nekk, dama sorem dama jege, man jege naa. Xam nga ne laaya ji haajuwul benn taawil. Yàlla waxut xam-xam, ndax xam-xam kenn ñaanu ko, nit ñi ñaanuñ xam-xamam Yàlla de, nit ñi jëmm Yàlla ji la ñuy ñaan. Jëmm jooj nag la ñuy laaj, ndax dafa jege ba buñ koy xoo ñu wax ci kaw, wala dafa sori, dafa jege ba buñ koy xoo ñu wax nànk, wala dafa sori ba buñ koy xoo ñu wax ci kaw? Kooku kay ku ne xam na ne jëmm lay laaj. Yàlla ne ko wax leen ne sama jëmm ji lu jege la de. Kon Yàlla lu jege la, mu ngi nekk ak leen lu nekk ci jëmmam rek laa wax. Laaya ji moom jërul taawil, li ndax dafa leer nañu de. Ujibu, dana ma nangu, dana ma wuyu, daawata daa'i, ñaan ak aji ñaan, iza daani, nem ñaan na ma. Yàlla ne ku ma ñaan rek ma nangul la. Saa yu ma jaam ñaanee daal, danaa ko nangul. Yàlla dana indi nit yawmal qiyaamati, ne ko bis sàngam ñaanal nga ma mucc ci musibaab sàngam, may naa la ko. Mu ne ko waaw, may nga ma ko. Mu ne ko bis sàngam ñaanal nga ma mucc ci musibaab sàngam, gisoo ko? Mu ne ko gisuma ko. Mu ne ko mu ngi nii, dama la ko denc loon de. Bis sàngam ñaanal nga ma xewal sàngam, may naa la ko. Mu ne waaw, may nga ma ko. Bis sàngam ñaanal nga ma xewal sàngam, gisoo ko? Mu ne ko waaw, gisuma ko. Mu ne mu ngi nii, dama la ko dencal de. Noonu lay toppee jaam bi ba jaam bi ne ko Yàlla yelenti koon nga dencal ma sama ñaan yëpp, sama ñaan yëpp ba bis bii rek laa wax de. Kon Yàlla saa yoo ko ñaanee rek nangul na la. Bul ñaaw njort ci moom. Boo ne ñaan naa, ñaan naa ba sonn, Yàlla nanguwul rek, yàq nga ñaan gi yëpp, ndax Yàlla mu ngi ci njortu jaam bi rek laa wax de. Falyastajibu, na ngeen nangul, na ngeen wuyu lii ñeel ma rek de. Wali falyastajibu, nañ wuyu lii ñeel ma, wal yu'minu, nañ gëm bii ci man, la'allahum, boo ñoom, yarshuduuna, ñu jub de. Ndem maay ki jege ki nga xam ne ku ma ñaan ma nangul ko, nañ ma wuyu ci topp sama santaane, bàyyi sama tere te gëm ma, ndax ñu mën a jub rek laa wax de. Uhilla, daganal nañ, lakum, ñeel leen, laylata siyaami, guddi koor, arrafasu, sëy, ilaa nisaayikum, jëm seen jigéen ñi de. Laa jooj lu ko tax a wàcc. Nazala, wàcc na, lama kaana, ba mu nekkee, fi sadri lislaami, ci commencement wul islam, min tahrimil jimaay, Ci araamal sëy leen ci guddi waxtu ramadaani, waxtu weeru koor. Njëlbéen ak lislaam, boo xooraan ba timis jot, sañ ngaa lekk, fekk ba ngay jullee gee wala ba ngay nelawee. Boo xasee julli gee wala nga nelaw, sañatoo lekk. Boo xeewoo ba fajar jotaat. Koor gi noonu la métti woon kat. Te it guddi gi yëpp sañoo sëy ak sa jabar. Weeru koor daal bu jotee na ñëpp sori seen jabar yi ba weeru koor wi jeex. Loolu moo amoon ci njëlbeenu lislaam. Bu ko defee nag am ci ñoo xam ne nii ci jullit ñi, ñoo xam ne ñoom dañuy sàcc ci guddi gi rek di sëy ak seen jabar yi. Benn bis nag mu dal Omar ibnul Xataab, mu xëy wax ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de, ne ko def naa musiba, ndax démb mu daal jotee naa soxna ci guddi gi. Buur xam ne loolu diis na ci ñoom, mu oyofal ko ne uy la daganal nañ lakum ci yéen, lakum ñeel leen, laylata siyaami ci guddi koor, arrafasu fël, alif daaw fël mooy jotee, ilaa nisaayikum jëm seeni jabar, bil jimaay ci sëy. Hun na ñoom libaasun koddaay la, koddaay lañ lakum ñeel leen, wa antum yéen libaasun koddaay ngeen, lahun na ñeel jigéen ñooñu. Waaw, kinaayatun kooku dàkkantal la an ta'anuqihima ci seeni doqante, maanaam ni kenn ku nekk di suturaale moromam ka rek laa wax de. Góor mooy suturaab jigéen, jigéen ñi ñooy suturaab góor ñi. Góor gu amul jabar daal mu ngi mel ni nit ku solul benn yére, uññee awraam. Jigéen ju amul jëkkër it mu ngi mel ni rek ku uññee awraam, solul benn yére rek laa wax de. Dégg nga? Ndax góor ñu bari bu leen kenn xamalut bakkaar rek, xam gi ñu am soxna moo ko waral. Waaye bu dul toon loolu, mën naa am seen dund balaa moo jeex ñu dugg ci musiba goo xam ne nii keneen dana leen xamal dara rek laa wax de. Jigéen ñi it noonu. Kon kenn ku nekk yaay suturaam morom. Alima xam naa laa Yàlla annakum ne yéen kuntum nekkoon ngeen taxtaanoona di wuruj anfusakum seen bopp. Yàlla ne xam naa ne yéen yéen doon wuruj seen bopp di jotee ak seen soxna yi rek laa wax de, bil jimaay sëy leelata siyaami ci guddi koor, kama waqaa comme nu mu xewee li Omar ñeel Omar radiyallahu anhu. Omar ibnul Xataab def na ko, waaye saxaaba yu bëri ñu ngi ko doon def rek laa wax de. Mooy guddi weeru koor ñuy ànd ak seen soxna yi. Nazala mu daal di wàcc haajil ayatu bi la aaya de. Wa naasu nit ñi nag kaanoo nekkoon nañ yafaluuna di ko def qabla Omar njëkk Omar, wa yaktumuuna ñi di ko nëbbu. Ñoom dañ laan jot rek seen soxna yi di ko nëbbu te Yàlla aaya na ko. Waaye ba ko Omar defee wax ko yonentu nag, ci la Yàlla folli atte boobu de. Su ko defee nag koor mujj nekk loo xam ne nit ki mën nga cee lekk ba fajar jot bu timis xasee jot. Waaw, te mën ngaa jot rek sa soxna rek. Yàlla folli atte bu njëkk ba. Fa taaba mu daal di nangul tuub aleykum ci yéen. Xabila nangu na moom Yàlla tawbatakum seen tuub de, Yàlla nangul leen tuub. Wa afaa mu jégal ankum ci yéen. Falaana léegi nag baashiruhunna, na ngeen jonjog soxna yi de, man ngeen a sëy ak seeni soxna. Wabtaxu sàkku leen maa kataba la daganal la bind na ko Allahu Yàlla lakum ñeel leen. Waaw, maanaam abaahu la daganal na ko mina jimaay sëy de, la Yàlla daganal bu ngeen so ànd ak seen soxna, na ngeen sàkku loolu, te moo di doom, na ngeen ko sàkku bi an tashkuru laa, ngeen sant Yàlla balaa ngeen jot ak seen soxna yi. Fa taqulu ngeen wax ne allahumma yow buur Yàlla, jannib naa, Yàlla nga ñu musal, Yàlla nga ñu soril seytaane, seytaane, wa jannib, Yàlla nga soril seytaane, seytaane, maa razaqtanaa, lu ñu wërsëgal. Wa taqulu ngeen wax bismillah, bismillah de. Bu ngeen jotee nag na ngeen sàkku njaboot ci jotee googu, mooy na ngeen sant Yàlla. Waaw, su ko defee nag bu ngeen mënee jaamu Yàlla it, balaa ngeen siq dara ngeen def ko, muy julli ak lu ngeen mën a def. Su ngeen ko mënul it, balaa ngeen jotee dara na ngeen ñaan ñaan gi, mooy Yàlla, Yàlla nga ñu soril seytaane, Yàlla nga soril seytaane njaboot ga ñu wërsëgal. Te ngeen wax bismillah door di jotee rek laa wax de, na ngeen def loolu. Wa kulu lekk leen, washrabu naan leen, hatta yatabayyana ba mu leer, lakum ñeel leen, alxaytu buum ga, al abyadu ba ji weex, minal xayti ci buum ga, al aswadi ba ji ñuul, minal fajri te mooy fajar gi nag. Su ko defee nag bu guddi jotee mën ngeen a lekk, mën ngeen a naan ba bëccëg gi di dugg ci guddi gi di génn. Buum gu weex gi lim ci namu mooy leer gi, leer ak fajar gi dugg ci. Buum gu ñuul gi lim ci namu mooy lëndëm ak guddi gi. Maanaam lekk leen ba fajar jot, moo tax mu firi ko ne minal fajri te mooy fajar de. Kulu lekk leen hatta yatabayyana al fajru ba fajar gi xar.
De leen lekk, de leen naan bu guddi jotee, bu timis jotee daal man ngeen a lekk, man ngeen a naan ba ni fajar di jotee, leer gi di dugg ci lëndëm gi di dem. Summa atimu, topp ngeen matal nag, asiyaama, koor, minal fajri, commencé ci fajar gi, ilal layli, ba timis ga. Yonentu daan na wax ne bu lëndëm gi di jublu ci, waaw, bëccëg gi di dëddu, waaw, su boobaa dog jot na de. Maanaam bu timis jotee, jant bi so, lëndëm gi di dugg ci bëccëg gi di génn, dog jot na. Kon dog laylu fii timis la ci Yàlla namu. Yonent bi jàngal nañu ko. Na ngeen matal xoor commencé ci fajar ba ci timis. Wala tubaashiruhunna, bu leen jonjog soxna yi, wa antum, te mbir moom yéen, aakifuuna, way lintikaaf ngeen, fil masaajidi, ci jàkk yi, bi lintikaaf te mooy lintikaaf. Su ngeen lintikaaf ci jàkk yi, lintikaaf mooy sax ci jàkka di jaamu Yàlla, di julli, di jàngal Alxuraan, di tudd Yàlla, jaamu Yàlla yooyu nga fay def. Yaa xam nag fan ya nga fay def, fan ya nga fa bëgg a def rek, loolu nga fay def. Lu mu néew néew daal na mat fan. Waaw, la ci gën a mat nag mooy 10 fan. Waaw, su ko defee nag, bu ngeen di lintikaaf moom guddeeg bëccëg yëpp, sañu leen ànd ak seeni soxna de. Bu ngeen ànd ak soxna yi rek, lintikaaf gi yàqu na. Tilkal ahkaamu, yooyu la àttee, huduudullaahi, moo di frontière Yàlla, maanaam mooy fi leen Yàlla yem loo. Fala taqrabuha, bu leen ko jege. Yàlla waxul bu leen ko romb, bu leen ko jege la wax. Kazalika, ni ki mu leeralee atte yi, yu baynu lay leeral allahu Yàlla, yu baynu dana leeral allahu Yàlla ayaati ay kawteefam li naas ñeel nit ñi, laallahum boo ñoom yattaquuna ñu ragal Yàlla. Yàlla ni mu leeralee atte yi, noonu lay leeralee ay kawteefam ñeel nit ñi ngir ñi mën a ragal Yàlla. Atte yi yëpp nag atte fiq la. Bu ngeen delloo ci téere fiq yi rek, dana ko gën a yaatal, gën koo leeral de. Waaw, wala taakulu, bu leen lekk, amwaalakum, seen alal, baynakum, seen diggante, bil baatili, ci lu xaraam. Al baatili mooy lu xaraam. Wa tudloo, ngeen di wéet, ay tulqu, ngeen di sànni, bihaa, ci att yooyu, bi hukumatihaa, ci att yi, wala boog bihaa, ci alal yooyu, mooy bil amwaali, ci alal yu rashwatan, mu di nger, ilal hukaami, jëm ci attekat yi. Li taakuloo, ngir ngeen lekk, fariiqan, ab kuréel, min amwaali naas, ci alalu nit ñi, bil ismi, ci bakkaar. Wa antum, te mbir moom yéen, taalamuuna, xam ngeen ne li ngeen def bakkaar la de. Bu leen ëpp doole nit ki jël alalam. Su ngeen defee, su ngeen jëlee alalam ba pare, ngeen ànd ak moom dem ci yoon, xam ngeen ne yéen ko ëpp doole. Bu ngeen demee ci yoon, ñu àttal leen dëgg ci caaxaan. Su ko defee ngeen lekk alalu nit ñi ci bakkaar, bu leen def loolu de. Wala bu leen jël alalu nit ñi ci caaxaan, di tappale, di njublang rek, ba dajale alal ju bëri. Boo demee ci yoon rek, jël ci alal jooju nga xam ne alalu nit ñi la, nger ci attekat ba, attekat bi attel la dëgg te nekkoo ci dëgg. Yàlla nee na alal jooju nga lekk, xamal ne bàkkaar la rek de. Soo ko defee daal, boo dajeeg Yàlla, Yàlla dana la ko fay, kon bul def loolu. Bu leen naxante ba am alal ju bëri. Su ngeen demee ci yoon rek, neexal attekat yi, ñu atteel leen dëgg, taamu leen dëgg. Yasalunaka, danañ la laaj, anil ahillati, ci teru teru bi. Teru teru mooy jamoo hilaalun, hilaalun mooy weer wi bu feeñee bis, bu feeñee bees, jamoo bi mooy ahilla. Danañ la laaj ne li ma tabdu, lu tax muy feeñ, al ahillatu, weer yi, daqiqatan, di aji sew, summa tazidu, mu yokku, hatta tamtali, ba mu fees, nuuran, di leer, summa taxidu, mu dellu, summa taxudu, topp mu dellu, kama badaat, comme nu mu commencé. Wala takunu, te du nekk, ala xaalatin waahidatin, ci benn xaal, ka shamsi, comme jant. Lii mooy waa uslubul hakim. Yonent bi lañ ko laaj, tontu ci la am njëriñ la Yàlla tontu. Uslubul hakim mooy ñu laaj la loo xam ne nii, waaw, dégg nga, xam na lu ko gën a am njëriñ, nga tontu ci la ko gën a am njëriñ rek laa wax de. Yonentu dañ koo laaj lu tax weer wi di feeñ tuuti lool, gannaaw ko mu yokku di rëy, di rëy ba leer gi fees, mu delluwaat tuutiwaat lool. Dégg nga, noonu rek la fi nekkee. Lu tax melul ni jant bi rek nga xam ne moom, waaw, dafay rëy benn rëy rek? Lu tax weer wi melul noonu? Buur ne dañ la laaj ci weer woowu. Qul, waxal, hiya, weer woowu, mawaaqiitun, ay waxtu la. Jamoo miiqaatu, miiqaat mooy waxtu de, li naasi, ñeel nit ñi. Weer wi daal dafay tax nit ñi xam seeni waxtu. Ya'lamuuna, danañu xam, bihaa, ci weer wi, awqaata zar'ihim, waxtu mbay, wa mataajirihim, ak ban waxtu lañu war a commerce, dañu war a génn jaay, wa xududi nisaayihim, ak waaw, daay jigéen ñi rek laa wax de, wa siyaamihim, ak seeni xoor, wa aftaarihim, ak seeni dog. Weer wi, loolu yëpp dana tax ñu mën koo xam de, ban waxtu lañu war a dog, ban waxtu lañu war a xoor, ban waxtu lañu war a génn jaay, ak edde yi fu mu war a yem.
Wal hajji dana xam le jamonoy haj de, wa zamani hajji ak jamonoy haj. Yàlla tontu ci weer wi lu tax muy tuuteeg nangam, ndax loolu ci affaire kawnu bi la, mbindeef yi, te loolu taxut a jug alquran. Mu ne leen weer wi daal Yàlla def na ko nii mu ko def ngir jàngal leen seeni waxtu, yan waxtu ngeen war a haj ak yi ngeen war a xoor ak yu demee noonu ba mu jeex. Loolu tax Yàlla indi leen weer wi de. Kon xool leen xéwal gi nekk ci weer wi, ngeen sant ci Yàlla, moo gën ngeen nekk foofu naan lu tax muy tuutee ko rëy. Walay sa nekkul al biru mbaax daan taatoo ngeen dikkee al buyuuta néegi min zuhurihaa ca gannaaw fil ihraami ci jamono xarmal, kama kaanu comme ñu nekkoon yafaloon di def fil jaahiliya ci jamono way réer. Jamono jaahiliya ko xarmal ci ñoom rek buy dugg këram, bu duggee ci buntu kër gi dafay xar benn buntu ca gannaaw wala ca fenêtre ba daal di fa duggee. Yàlla nee na loolu jotewut dara mbaax de. Duggee ci gannaaw kër yi du bokkul ci mbaax, aada bu bon la rek de. Walaakinnal birr waaye mbaax man ittaqa mooy ku ragal Yàlla, man taraka ku bàyyi muxaalafata laay wuteeg Yàlla, kooku rek mooy ku baax. Ku bàyyi wuteeg Yàlla daal mooy ku baax. Waatu na ngeen dikkee al buyuuta waaw néeg ya min abwaabihaa ci bunt ya fi ihraami ci jamono xarmal ka xayri comme lu dul jamono xarmal. Ni nga xamee ne bu ngeen xarmalut bu ngeen dugg seen néeg yi da ngeen duggee ca bunt ya, naka noonu bu ngeen xarmalee bu ngeen dugg seen néeg yi duggee leen ca bunt ba rek laa wax de, bu leen duggee ca gannaaw, ndax loolu xarmal ak lu dul xarmal ñoo ci yem. Duggee ca gannaaw bunt ya daal bokkut ci mbaax. Moo tax mbooleem aada boo xam ne dëppoowut ak lislaam it, dégg nga, ñu yaakaar ne ku ko defut baaxut, baleen ko. Li lislaam santaane daal mooy baax. Yàlla wane na lan mooy mbaax, mooy ragal Yàlla ba doo wuteeg moom rek, tey def ndigal yi, loolu rek mooy mbaax de. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, laallakum boo yéen tuflihuuna ngeen texe de. Ragal leen Yàlla ndax ngeen mën a texe. Wala maa sudda bañ fegee annabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam anil bayti ci kaaba gi, qaala taala ci la Yàlla wax ba nga xamee ne yonent bi nag mu ngay waaw dem Makka ca sulu Hudaybiya. Waaw, gént na ne moom waaw dana dugg Makka wër kaaba ga, waaw orma umra daal di watu ñi jemp ñi watu, dégg nga, moom ak saxaaba yi. Mu wax leen ko nag ne leen aywa waaj leen ñu dem Makka. Bañ demee nag xéeféeri Makka yi aaye leen kaaba ga ne du ngeen dugg. Moo tax aaye barabu jaamu Yàlla yàgg na fi am, waaye it maslaa it yàgg na fi rek laa wax de. Yonent bi ba mu xamee ne buñ duggee Makka xeex dana am, te mën nañ faa reyaale ñoo xam ne ay jullit lañ, duñ leen xam. Su ko defee mooy leen nañ dëpp rek de. Saxaaba yi mer ba futt na ñoom kenn du leen aaye kaaba ga, dañuy dem. Yonent bi daal di watu rek, moom daal di dëpp, ñoom it ñu tourné dëpp. Su ko defee nag ca déwén ca nag ba nga xamee ne ña ngay dellu Màkk, ndax dañoo fasante ak ñoom kóllëre ne ren moom mun leen a dugg, bu déwénee daal ngeen ñëw ñu xajal leen Màkk ngeen wër, loolu moom mën nañ koo def, waaye ren moom du ngeen dugg. Sa déwén ci ba ñuy ñëw nag ñu ne xéeféer yi mën nañoo fecc kóllëre, te kat waaw xeex ak ñoom ci barab bi nga xam ne Yàlla daf koo xormaal mu di Màkka, loolu dana leen jaaxal. Qaala taala, Yàlla nee na wa qaatiluu, xeex leen ak fi sabilillahi ci yoon Yàlla, alladina ñi nga xam ne yuqaatiluunakum danañu xeex ak yéen, minal kufaari te mooy xéeféer yi. Xeex leen ak xéeféer yi, xeex ak yéen. Wala ta'tadu, te bu leen jàggati, bu leen tooñ yéen, bu leen dal ci kaw kenn koo xam ni parewut pour dal seen kaw, waaye ku dal seen kaw wala mu pare dal sa kaw rek, dalal ci kawam. Lislaam daal xeexu dafa fayu. Inna laa naka Yàlla laa yuhibbu du yool almu'tadiina way jàggate yi de, ñay tooñ Yàlla du leen fay. Waqtuluhum na ngeen leen rey, haysu saqiftumuhum fu ngeen leen mën a fekk, mooy wajadtumuhum fu ngeen leen mën a fekk. Laay alquran léeg-léeg nga gis ci laay yoo xam ne dafay wane ne bul xeex, muñal rek. Loolu mooy njëkk laay ayatu sayfu, aaya jaasi ji wàcc. Waaye ba aaya jaasi ji wàccee mooy li Yàlla wax ne fa iza nsalakha ashhurul hurum faqtulul mushrikina haysu wajadtumuhum. Loolu niroo naag li mu wax fii, fu ngeen leen fekk rek na ngeen leen rey. Boobu la lislaam santaane fayu rek laa wax de. Waqtuluhum na ngeen leen rey, haysu saqiftumuhum fu ngeen leen mën a fekk, mooy wajadtumuhum fu ngeen leen mën a fekk de. Wa axrijuhum na ngeen leen génnee, min haysu axrajukum fañ leen génnee, te moo di Makka. Ñoom ñoo leen génne Makka, yéen bu ngeen leen jekkoo ba mën leen a génne rek na ngeen leen génne. At moom it ñoom it dañoo génn rek xawal yonent, may yonent bi Makka Mu wër Kaaba ga moom ak i saabaam ba pare door a dellu. Wal fitnatu shirku, mu di bokkaale. Wal fitnatu bokkaale ashaddu moo gën a tat minal qatli ci rey lawum ñeel leen fil harami ci xurumu Màkk ga de. Bakkaar gañ nekkee muy bokkaale Yàlla moo gën a bon rey gañ leen rey ci xaramu Màkk ba. Fitnatu foofu bokkaale lañ ci namm, ndax bokkaale mooy xay wi gën a mag mboolem xay yëpp. Bokkaale Yàlla rek mooy sabab bi ko andi. Nit ñi buñ bokkaale toon Yàlla dellu ci moom, duñ def lu may nangul ko, waaye bokkaale ko daal moo waral ñuy jaamu keneen ku dul moom rek laa wax de. Jaamu keneen ku dul moom moo waral topp bakkan. Loolu nag moo waral fitna yem ci àdduna yëpp. Kon bokkaale moo gën a bon fuuf rey gañ leen rey ci xaramu Màkk ba, moo gën a métti laa wax. Musiba bi bokkaale man nar a andi moo gën a garaaw. Lii loo ci jàngee ci tënk bay borom xam-xam yi wax, ñaari lor buñ dajee dañuy jël bi gën a xoyof rek daal di ko def. Xeex ak ñoom rey leen ak baleen ci ca xaramu Màkk ba jaaduwut, waaye it baleen ci bokkaale googu xemuñ ci di songu jullit ñi ci xaram ba di leen rey ñu noppi, loolu it jaaduwut. Kon suñ leen songee rek na ngeen leen rey ci xaram ba, ndax bokkaale gañ nekkee moo gën a bon de. Wala tuqaatiluhum, bu leen xeex ak ñoom, indal masjidil harami, ca jàkk ji ñu xarmaal ci te mooy Kaaba ga, hatta yuqaatilukum, lu mooy ñu xeex ak yéen fii ci moom. Bu leen xeex ak ñoom lu mooy ñu xeex ak yéen. Fa in qaatalukum, nem xeex nañu ak yéen fii ci waaw Kaaba googu, faqtuluhum, na ngeen leen rey fii ci Kaaba ga de. Kadalika naka noonu, maanaam naka boobu la rey, kadalika qatlu, naka boobu la rey, wa ixraaju ak génne leen, jazaa'ul kaafiriina mooy fay way weddi ñi. Suñ xeex ak yéen rek na ngeen leen rey, génne leen foofu yéen tamit. Waaw, ndax xéeféer loolu rek mooy fayam de. Bu xeex ak yow nga xeex ak moom, loolu rek ko mën a taxawloo. Waaye xéeféer daal bu leen noggatu nga seetaan ko rek mu gën a yokk loxoom. Ñoom dof bu xamut waaw fu ñuy teg seen tànk lañ. Moo tax ba nga xamee ne jullit ñi sàggan nañ, xéeféer di leen rey di leen génne te fayekuñ, saa su nekk rek ñu def lu gën a bon rek laa wax de. Fa in taxaw nem doytal nañ, maanaam anil kufri bàyyi xéeféer, wa aslamu te jébbalu. Ñoom xéeféer yooyu buñ bàyyee seen weddi googu te jébbalu, fay na laa naka Yàlla xafurun aji jéggal la mu, rahimun aji yërëm la mu leen de. Buñ bàyyee xéeféer gi Yàlla jéggal na leen, yërëm leen. Wa qaatiluhum, na ngeen xeex ak ñoom, hatta laa takuna, ba duñ fekk, ba du xam, tuujadu duñ fekk fitnatun benn fitna, wa yakuna mu nekk addiinu jaamu ga mooy ibadatu jaamu ga lillaahi ñeel Yàlla de. Na ngeen xeex ak ñoom ba fen benn fitna du am, nit ñëpp di jaamu Yàlla. Fitnatu moo di bokkaale. Na ngeen xeex ak nit ñi ba bokkaale du am, jaamu gi nekk ñeel Yàlla rek de. Felin taxaw nem bañ nañ xani shirki bàyyi bokkaale. Buñ bañee nag ne duñ bàyyi bokkaale googu, foofu rek bokkaale rek ci la ñu sax. Fala udwaana di rek jéggi dayoo illa ala zalimin lu may ci kaw tooñkat yi. Waaw, lu bon daal ci kaw tooñkat yi rek lañ koy def. Ndem ñoom bañ nañoo bokkaale nag, lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Ashahru weer alxaraamu bara bañ xormaal mooy al muharram weer wu ñu xormaal, muqaabilun aji jàkkaarloo laak bi shahri ci weer alxaraami bara bañ xormaal. Na nga xamee ne ñoom xeex nañoo ak yéen ci weer wu ñu xormaal, yéen it na ngeen xeex ak ñoom ci weer wu ñu xormaal. Weer yi ñu xaaye xeex daal buñ ci xeex ak yéen, na ngeen xeex ak ñoom ci weer yooyu. Fa kama qaatalukum, comme niñ xeex ak yéen fii ci weer yi ñu xormaal yooyu, faqtuluhum, na ngeen xeex ak ñoom fi misli ci lu mel noonu rek laa wax de. Lañ leen lebal rek fay leen ko. Wala xurmaatu barab yi ñu xormaal jëmoo xurmatun maa yajibu mooy la war na ixtiraamu xormaal ko. Xisaasun ak fayu la de, yuxtasu danañ fayu bi misliha ci lu mel ni moom idan tuy ka nem xotti nañ ko. Barab bu ñu xormaal moo di Makka ak yu mel noonu. Waaw, buñ ci xeex ak yéen na ngeen xeex ak ñoom it ci barab yi ñu xormaal rek laa wax de. Barab bu ñu xormaal dañ ciy fayeeku wante buñ ci xeex ak yéen rek ngeen xeex ak ñoom ci barab bu mel noonu. Fa man i'tadaa ka jàggati na aleykum ci yéen bil qitaali ci xeex fil xaraami ca barab bañ xormaal, fa'tadu jàggati leen alay ci moom bi misli ma i'tadaa ci kem ni mu jàggatee aleykum ci yéen de. Ku xeex ak yéen ci barab ñu xormaal daal ngeen xeex ak ñoom ci barab yooyu. Wattaqullaa ragal leen Yàlla fi intisaari ci fay gi nag. Waala moo xam leen anna laa na Yàlla maal muttaqin naan nag ragal ñu ragal Yàlla de. Moo tax lislaam xeexam sax dafa ànd ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla gi mooy duñ rey jigéen, duñ rey xale, duñ rey labbe bu beru di jaamu borom ba, duñ dagg waaw tool, duñ yàq lenn. Waaw, lu mooy loo xam ne mënu ñàkk rek laa wax de. Waaw, na ngeen ragal Yàlla ci fay googu te ngeen xam ne Yàlla mu ngi ànd ak ñu ragal Yàlla de. Waan fi xoo dundale leen.
Ragal Yàlla gi it bokk na ci xeex bi nga def ko te Yàlla rek tax, waaye defoo ko ngir, waaw, ak mer. Wa anfiqu, dundale leen, fi sabilillahi, ci topp Yàlla, mooy taati topp ko, fil jihaadi, ci jihaad. Wala tulqu, bu leen sànni, bi aydikum, seeni bopp, anfusakum, seen bopp, ila tahluka, di jëm ci alkande. At tahluka mooy alhalaaka, alkande de. Sahaaba yi dañ doon xebal mbooloo yi ñuy dem di xeex si yoonu Yàlla, te duñ leen jox alal ju doy, duñ leen jox yóbbul, ñu nekk ay miskin yu lot yu war a xeex. Xam nga ne ñooñu duñu am ndam, dañ leen gañe rek laa wax de. Su ko defee Yàlla ne na ngeen dundale ci jihaad jooju, maanaam ñiy jihaad yi na ngeen leen jox alal ju doy, ndax ñu dem ak kattan, waaw, ak doole ju mat sëkk rek, loolu moo gën rek laa wax de. Waaw, bu leen rey seen bopp, ndax bu ngeen leen bàyyee ñu dem ñoom kese ànd ak lottu dem dee, yéen ngeen dem ànd ak lottu dee, bu yàggee yéen ñëpp ngeen dee rek laa wax de. Naka noonu it jullit ñi buñ bàyyi seeni mbokk jullit ñuy nekk ci ak lottu bañ faagaagal leen. Su ngeen bàyyee sa mbokk jullit ñu faagaagal réew moomu, nga ne yow yaa ngi ci jàmm rek, tax nga bàyyi sa mbokkam jullit ñu faagaagal ko, dem faagaagal keneen, faagaagal keneen. Su ko yàggee rek ñu ñëw ci yow faagaagal rek laa wax de. Jullit daal war nañoo jàppalante. Wa ahsinu, na ngeen rafetal. Inna laa, naka Yàlla, yuhibbu, dana yool, al muhsiniina, way rafetal yi. Na ngeen rafetal seen biir ba képp kuy taxawee mbiram lislaam, waaw, lu ngeen mën ci dimbale ko rek ngeen dimbale ko ndax mu am doole. Waaw, ku def loolu Yàlla dana la yool ci loolu rek laa wax de. Wa atimmu, na ngeen matal, alhajja haj, wal umrata ak umra, lillaahi, ngir Yàlla. Jaamu Yàlla yëpp Yàlla war a tax, waaye haj ak umra ngistal def cee yomb. Moo tax Yàlla ne na ngeen ko def ngir Yàlla de. Adduhuma, na ngeen leen joxe, bi xuquuqihima, seen xaq. Waa na ngeen def lépp lu ci war. Fa in uhsirtum, ndem aaye nañ leen ba mënu leen matal aj ga, munixtum, tere nañ leen, an itmaamiha, ci matal ko. Fa mastaysara, la jàppandi la, fa war na leen, mastaysara, la jàppandi, minal hadyi, ci hadiyu de, maanaam hadiyu aleykum moo leen war. Woote moom shaatun moo di ab gàtt rek de. Bu ngeen ko mënul matal nag, rey leen ab gàtt rek laa wax de. Waaw, wala taxliqu, bu leen wat, ruusukum, seen bopp ya, xataa yabluqa, lu mooy mu jot, al hadiyu, hadiyu ba, almaskuur, bañ tudd, mahillahu, barabam. Ku mënul haj daal na rey gàtt rek, ndem aaye nañ ko, daal di watu rek xeewee ko laa wax. Ndem aaye nañ ko ba mun koo mottali. Nee na bu leen watu nag lu mooy ba hadiyu gi yeggee barabam. Barabu hadiyu bi nag mooy Minan wala Makka ca Marwa, bu fekkee taxawaloo ko Arafa. Bu dee taxawal nga ko Arafa nag, nga reyee ko Minan rek laa wax de. Bu dul loolu nga reyee ko Makka ca Marwa. Waaw, foofu lañ war a reyee hadiyu de. Fa man kaana, ka nekk na, minkum, ci yéen, maridan, di aji feebar, aw bii, wala mu nekk ci moom azan, lor, min ra'sihi, ci boppam. Waaw, ku feebar nag ba nga xam ne mënul ñàkk wat boppam, ndax aj dañ ci aaye wat bopp. Boo feebaree ba wat sa bopp, wala am lor bu nekk sa bopp bi ba nga wat ko, nga xam li ni ki teeñ wa sudaan ak bopp bu métti boo xam ne mënu koo booleeg ñàkk wat bopp. Boo defee loolu, fa fidyatun, na nga joto rek, min siyaamin, ci xoor, te mooy salaasati ayaamin, ñetti fan. Na nga jël ñetti fan rek daal di ko xoor. Loolu mooy jot, loolu mooy jotu gi de. Ndem sa bopp bi daal wat nga ko ngir ak lor, waaw, na nga xoor ñetti fan. Aw sadaqatin, wala nga saraxe, bi salaasati asu'in, ci ñetti saa. Waaw, dégg nga, waaw, saa mooy 2 kilo de, nga joxe ñetti saa, daal di ko jox juróom benn miskin de. Aw nusukin, waaw, wala gàtt ak jaamu, bi shaatin, ci gàtt rek laa wax de. Aw nusukin, wala jaamu Yàlla, bi shaatin, ci gàtt, wala nga rey gàtt jaamu ko Yàlla rek laa wax de. Waaw. Loolu nag téere fiq yaa ci gën a yaatal. Fa iza amintum, waaw, ndem wóolu ngeen, fa man tamataa, ku def tamattu, bil umrati, ci umra, ilal hajji, jëm ci haj, fa mastaysara, fa war na ko, mastaysara, la jàppandi na, min hadi, ci hadiyu de. Tamattu ku ko def rek bàyyi nga lu warugar. Warugar nag moo di xera, moo di ifraat, nga yéene haj rek, loolu moo gën. Waaye boo defee tamattu, tamattu nag mooy nga yéene umra, waaw, umra daal di xeweeku, maanaam pare ci weeru haj yi, waaw, daal di xeweeku ba pare nag xarmaal ci at moomu, waaw, njëkk ngay dellu sa réew wala lu soree ni sa réew. Su ko defee boo xarmalee haj nag, yow kon tamattu nga def rek de, xewlu nga jógee ci umra dem ci haj. Su boobaa war ngaa rey hadiyu. Naka noonu képp ku bàyyi warugar rek ci warugar haj yi rek war naa rey hadiyu googu de. Yajibu, dana war hadiyu ci moom al hadiyu, hadiyu. Fa man lam yajid, ku amul hadiyu googu nag, fa siyaamu salaasati ayaamin, fa war na ko siyaamu salaasati, xoor, salaasati ayaamin, xoor ñetti fan, fil hajji, ci haj gi, wa sabaatin, ak juróom-ñaari fan, izaa rajatum, nem dellu ngeen, ilaa watanikum, jëm seen réew, wala boo ngeen jógee Minan rek laa wax de. Ku bàyyi warugar daal dafay rey hadiyu. Su ko amul nag mu woor ñetti fan ci biir haj gi. Ñetti fan yooyu nag mën na ko xoor, waaw, fan bi topp ci, dégg nga, tabaski bi ak bu Waa ñetti fan yooyu daal, ñetti fan yu topp ci tabaski bi rek mën na ko xoor. Bisu tabaski moom kenn du ko xoor, waaye ñetti fan yu topp ci tabaski bi moom kooku mën na ko xoor rek laa wax de. Moom mi nga xam ne bàyyi na war a gar ci xaj gi. Naka noonu it bu jugee Minan na mottali yeneen juróom-ñaari fan yi rek laa wax de. Bu ko neexee balaa mooy dellu réew mu mottali ko. Tilka loolu nag asharatun 10 la kaamilatun baa ji mat. Kalki na ngi noonu ci alquran. Nee na ñett ak juróom-ñaar boo ko boolee muy 10. Salaasatun ñett fil hajji, fil hajji ci biir haj gi balaa ngay pare haj. Wa sabaatin ak juróom-ñaar izaa rajaatum ndem dellu ngeen jógee Minan. Loolu tilka loolu asharatun 10 la kaamilatun yu mat de. Loolu mooy 10 fan yu mat. Lii lépp fiq la. Daalikal hukmu boobu la àtte almaskuur buñ tudd min wujubi hadi te mooy war a rey hadiyu aw siyaami wala xoor alal mutamattii ci kuy def tamattu liman ñeel na koo xam ne lam yakun nekkut aloo ñooñam haadiril masjid yi daa ji te daa ji dëkkee masjidul haram de, haadiril masjidil haram daa ji dëkkee masjidul haram te mooy Kaaba ga. Atte boobu ñu wax nekku def tamattu dana joxe hadiyu wala mu xoor 10 fan yooyu comme noonu ñu ko waxee, mooy koo xam ne nii ba muy def tamattu dëkkul Makka. Amma bu dee waa Makka la ñoom suñ defee tamattu hadiyu warul leen de, dara warul leen. Xiraan nag alquran tudd ko, waaye borom xam-xam yi yéegi nañ ko ci tamattu de. Xiraan it boo ko defee rek da nga rey hadiyu, soo ko amul nga war ñetti fan ci biir haj gi ak juróom-ñaari fan boo delloo jugee Minan. Naka noonu it waru gar yi nga xam ne waru gar haj la, waa xarmale ci miiqaat yooyu yëpp soo ko bàyyee rek lii mooy jot gi rek laa wax de. Ahlu Makka, waa Makka nag moom laa yajibu warul alayhim ci ñoom al hadiyu hadiyu izaa tamattu dem def nañ tamattu. Wattaqullaa ragal leen Yàlla, wala moo xam leen anna laa ne Yàlla shadidul iqaabi aji tat mbugal la. Alhajju haj ashhurun weer la maalumaat niñ xam. Haj am na weer yuñ koy def, mooy shawaal weeru xori, wa zul qaada ak weeru zul qaada, wa ashru layaalin waa ak juróom-ñeenti fan min zil hijja si weeru zil hijja. Dañoo wax 10 fan rek, waaye lañ ci na moom mooy juróom-ñeenti fan yi. Haj ay weer lañ xam. Weeru shawaal mooy xori ak digg ak juróom-ñeenti fan ci zil hijja. Yooyu mooy weeri haj yi. Lu tax ñu ne juróom-ñeenti fan ci weeru zil hijja mooy juróom-ñeenteelu fan boobu mooy bisu Arafa. Juróom-ñeenteelu fan boobu kay bu fajar xasee jot rek, waaw, fukkeel bi dugg, waaw, su boobaa taxawaay Arafa wees na. Te haj moom mënul am lu may taxawaay Arafa am. Kon juróom-ñeenteelu fan yooyu bu jeexee takk, su boobaa rek, waaw, boo xarmalee déwén la rek laa wax de. Xarmal nag te weeru haj yi duggugut, dañ koo sib waaye baax na. Boo xarmalee te weeru xori duggugut, xori mooy weeru topp ci korite, weeru topp ci xoor. Weeru koor daal bu jeexee weer wa ci topp mooy xori. Xori mooy weeru topp ci weeru koor, digg mooy bu ci toppaat. Tabaski nag, zil hijja nag mooy weeru tabaski. Juróom-ñeenti fan yu njëkk yi bu jeexee daal ba bisu tabaski bi dugg mooy fukkeel ba, su boobaa taxawaay Arafa wees na, kooku kenn mënatul yéene xaj pour ren, xanaa pour déwén rek, ndax xaj foo mu am Arafa de te taxawaay Arafa jàll na. Borom xam-xam yi nag wax nañ 10 fan yu njëkk yi ci weeru zul hijja ci lañ war a yéene, ndax kontaale guddi ga, guddi ga Arafa loolu ci fukkeelu fan ba la bokk rek laa wax de. Dégg nga, bisu tabaski bi guddeem gi moom mooy moom lañ war a taxawee Arafa, kon moom ci fukkeelu fan yi la bokk. Dégg nga, fukkeelu fan ba guddeem ga rek ci nga mën a yéene, waaye bu guddeem gi jeexee ba fajar jot nag, waaw, bëccëg googu moom boo ci yéenee du baax, ndax fekk na taxawaay Arafa weesu. Arafa nag bu diggante timis ba guddi ga ba fajar ga, loolu mooy farata ga. Bis bañ war a taxaw Arafa, bëccëg ga yëpp waru gar la rek laa wax de, taxaw bëccëg ga waru gar la. Boo ko bàyyee rek da nga rey gàtt, waaw, jege ko comme noonu ñu ko waxee woon léegi. Waaw, waaye nag guddi ga mooy farata ja, maanaam bu timis jotee ba fajar di jot, diggante boobu loo ci taxaw rek baax na. Kon weer yooyu lañ war a yéene aj. Fa man farada, ka farataal na ala nafsi ci boom, fii na ci weer yooyu, alhajja aj bil ihraami te mooy mu xarmal, fala rafasa déet muy sëy, wala fusuuqa bu mu jëf jëfi kàccoor, wala jidaala bu mu xuloo fil hajji ci haj de. Ko haj bu mu jotee bu mu def jëfi kàccoor, Bu mu xuloo ci biir xaj gi. Wa maa tafalu, la ngeen def, min xayrin, ci lu baax, ka sadaqatin, ni ki saraxe, Yàlla mu dana mu ko xam, dana mu xam ko. Allahu Yàlla de, lu baax lu ngeen mën a def ci biir xaj gi daal, Yàlla xam na ko. Ni ki saraxeek jaamu Yàlla gi ngeen mën a def yëpp, Yàlla xam na ko. Fa yujaazikum, dana mu fay leen ko de. Wa tazawwadu, na ngeen yóbbulu. Laaya jooju wàcc na ci ñooñ Yaman. Nazala, wàcc na fi ahli Yaman, ci waa Yaman, ndax ñoom dañ laan def rek bu ñëwee ci xaj gi, waaw, di ñaan nit ñi rek, di laaj, di yelwaan ak a saraxu. Yàlla ne leen yóbbul leen maa yuballighukum, la leen mën a jottali, li safarikum, ñeel seen tukki gi de. Na ngeen wut yóbbal bu doy boo xam ne bu ngeen demee ci xaj ga du ngeen sonal nit ñi di leen ñaan. Fenn xayra zaadi, naka gën ci yóbbal, afdalu zaadi, li gën ci yóbbal, attaqwa, mooy li nga xam ne da nga ci teeteel ñaan nit ñi de. Maa yu taqaa mooy nga xam ne dañ teetee bii ci moom suwaalu naa si laaj nit ñi. Yéen waa Yaman, da ngeen yóbbulu. Yóbbal gi gën mooy yóbbul goo xam ne dana tax boo demee doo soxlaal kenn, soo amee sa soxla da nga ko mën a faj, waaye doo fi nekk di laaj nit ñi di leen sonal. Su ko defee loolu nag bu ko xemale ci haj rek de, mooy dem leen liggéey rek, xam alal joo xam ne nii su ngeen amee soxla da ngeen ko ci mën a faj te du ngeen sonal nit ñi di leen laaj, ndax laaj dafa métti. Kon Alquran nee nañ yóbbulu. Yóbbulu gi gën nag mooy nga liggéey, waaw, ba nga xam ne nii, waaw, da nga am loo xam ne doo soxlaal nit ñi rek, doo leen sonal rek laa wax de, loolu moo gën. Def leen loolu. Wattaquuna, ragal leen man ak yéen, yaa ulil albaab, yéen borom xel yi. Yéen borom xel yi moom seen yóbbal mooy ragal ma man. Borom xel yi moom seen yóbbal mooy ragal Yàlla. Dégg nga? Kon ka am xel na xam ne yóbbulum bi gën mooy ragal Yàlla moom. Waaw, waaye lu mën a xew daal, ki nga xam ne ni yóbbulam mooy ragal Yàlla, kooku du jékki mukk di sàggan bay ñaan nit ñi. Loolu du ko def. Moom dana liggéey, def li mu war a def. Su ko Yàlla joxee nag baax na, su ko Yàlla joxul moo xam ne Yàlla xañ na ko. Waaye ak kum mën a doon daal, Yàlla bëgg na rek nga am loo xam ne dana la doy ba doo sonal nit ñi ci laaj leen. Waaye ragal dëgg-dëgg moom Yàlla rek lañ ko war a def de. Moo tax wattaquuni, ragal leen ma man, yaa ulil albaab, yéen borom xel yi. Yéen loolu moo di seen yóbbal de. Laysa nekkul aleykum di leen war junaahun bakkaar an tabtaxu, maanaam fii an tabtaxu si ngeen sàkku fadlan wërsëg, fadlan mooy risqan wërsëg rek, min rabbikum bu tukkee seen borom, bi tijaarati te mooy ngeen commerce fil hajji ci haj de. Dem haji te jaamu Yàlla moo la tax a jug, waaye ba nga demee nga yóbbaale sa marchandise ngir jaay ko fa am wërsëg, loolu Yàlla nee na dara nekkut ci. Loolu mën ngeen koo def de. Ndem jaamu Yàlla moo leen tax a jug, bu ngeen demee man ngeen faa commerce waale. Fexe leen boobu mu leen yàqal seen xaj gi rek de. Fa iza afattum, ndem jañu ngeen, dafantum jañu ngeen, min arafatin jugee Arafa, faskurullah, na ngeen tudd Yàlla, baadal mabiti gannaaw bu ngeen fanaanee, bi Muzdalifa ci Muzdalifa, bi talbiyati mooy ngeen wax labayka, wa tahlili ngeen wax laa ilaha illallah, wa duwaa ngeen ñaan, inda mashari haram yi ca barab bu ñuy wax masharul haram. Bu ngeen demee Arafa ba taxaw fa nag ba pare, bu timis jotee la ngeen fa taxaw lu mu tuuti tuuti baax na, loolay farata ja. Aywa, dem leen Muzdalifa. Su ngeen demee Muzdalifa nag ngeen fanaan fa, waaye di leen tudd Yàlla, di wax, di ñaan, di wax laa ilaha illallah. Labayka gi nag indi na ko, waaye daal la fiqu Maliki jàngale moom mooy labayka moom buñ demee Arafa rek ci ngoon nga fa lañ koy ba. Waaye du tee talbiyatu mën naa bañ a nekk labayka, waaye di wuyu Yàlla rek, nangul ko rek laa wax de, ci jaamu ko ak di wax laa ilaha illallah ak i ñaan, waa ak def yu baax. Indal mashari haram ci masharu haram. Masharu haram moo di lan? Woo moom jabalun doj la fi axiri Muzdalifa, ci mujj ak Muzdalifa. Yuqaalu lahu Qusa. Dégg nga, Qusa lañ koy wax. Xale yi nekk na si moom almasjidu jàkka laan léegi. Léegi def nañ ko jàkk. Moo tax waaw, ñi koy jàngale ci fiq dañ naan jàkkaay masjidul haram, ndax dañ ci def jàkk rek, waaye masjidul haram ci cosaan doj la woon bu nekk ci mujj ak Muzdalifa. Boo jógee Arafa nag ba ñëw Muzdalifa, na nga wàcc foofu ca Muzdalifa nga fanaan fa. Waaw, fanaan fa nag, waaw, du war a gar, wàcce fa sa bagage yi rek, maanaam wàcce fa daal lu toll nii diirëb loo mën a wàccee sa bagage, loolay war a gar ga di la wàcce fa sa bagage yi rek de. Waaye nag bëgg nañ nga fanaan fa, tudd Yàlla, boo xëyee nga dem ci masaru haram, nga ñaan bam leer, nga door a dem Minan nag. Waaw, ngir sànni jamra Aqaba de. Waskuru, na ngeen tudd Yàlla, kama hadaakum, comme nu mu leen jubalee ba ngeen def xaj gi na ngeen ko war a defee de. Jaamu Yàlla daal saa yoo ko defee ba mu sotti rek, bëri loo tudd Yàlla. Moo tax julli boo ko defee ba pare da nga sàbbaal Yàlla tudd ko. Xoor boo ko defee ba pare, Yàlla nee na na ngeen tudd Yàlla ni mu leen gindee ba ngeen mën a xoor ba pare de. Mooy booy julli ji da ngeen tudd Yàlla. Xajit boo ko defee ba pare da ngeen tudd Yàlla de. Moo tax bu ñuy xaji it, bu ñuy julli ji tabaski it, ñun ñu xaju sax danañ tudd Yàlla rek.
Ndax Yàlla bis boobu waa bisab tudd ko la de, ndax dimbal na ajkat yi bañ xaj ba pare, mu may ñu feet goo xam ne ñun ñëpp ko bokk. Wen kuntum, ne nekk ngeen, min qabli, waaw, njëkk ak jubalam, min qabli hudaahu, njëkk jubalam, la min ad-daalina, di bokk ci way réeri de. Bu leen Yàlla jubalutoon, yéen ñëpp da ngeen réer ba du ngeen ko jaamu. Yàlla mi la jubal nag ba nga mën koo jaamu, boo ko jaamoo ba pare, na nga ko tudd gërëm ko de. Summa afiidu, topp ngeen bëbbu yaa Quraysh, e yéen waa Quraysh, min haysu afaada, fa bëbbu na annaasu nit ñi de, bëbbu leen fa bëbb, fa nit ñi bëbbu. Quraysh bu njëkk dañ laan beru, daawuñ dugg Arafa, ndax Arafa ñu ne ci xilli jëla, ñoom duñ génn ci xurum bi. Makka dafa am xurum ak xill, comme waaw ni yenn dëkk yi di amee, waaw, dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bu mag ba ak banlieue ba. Makka loolu la am xill, xurum ak xilli ja. Ñoom Makka nag ñu ne ñooy sang yi, ñoom duñ dem Arafa, ndax Arafa nekkul ci xurum ba rek laa wax de, ci xilli ja la nekk. Moo tax mu ne kaanoo nekkoon nañ ya'taziluuna di beru annaasa nit ñi, wa yaqifuuna ñuy taxaw wax du moom ñoom dong. Waa Quraysh daal bu nit ñi taxaw Arafa, ñoom ñu taxaw rek, waaw, duñ génn Arafa, ñu yem ci Yaman rek. Su ko defee nag Yàlla yedd leen ci loolu, ne leen bëbbu leen fa nit ñi bëbbu, wastaghfiru, jéggulu leen Allah Yàlla, min zunubikum, seen bakkaar de, seen bakkaar yi ngeen def nii jéggulu leen ko. Inna laa naka Yàlla xafuurun aji jéggal la mu ay jaamam, rahimun aji yërëm la de. Yonentu moom ba mu ñëwee rek dafa dem Arafa, ñu ne waaw xolo kii moom mu bokk ci Quraysh di taxaw ci xelli ja. Yàlla wàccee laaya ji de, ne fa nit ñi taxaw, taxaw leen foofu te ngeen jéggalu Yàlla. Yàlla ku bëri lu muy jéggal la, ku yërëm ay jaamam la de. Fa iza qadaytum, bu ngeen jeexalee, manaasikakum, seeni jaamu Yàlla haj, ibaadaati hajjikum, te mooy jaamu Yàlla haj, bi an ramaytum, moo ngeen sànni jamratal aqaba, jamraay aqaba, wa tuftum, ngeen wër Kaaba ga, wër ak ifaada ga, mooy wër ak farata ga, wa sakartum, ngeen sax ñetti fan bi Minan, ci Minan, fan bu nekk ngeen sànni ñetti jamra yëpp. Bu loolu matee nag, fazkurullaa, tudd leen Yàlla, bi takbiiri, ci kabaar, wasanaay ak tagg ko. Boo xajee ba pare, taggal Yàlla de. Yow déggee si ne jaamu Yàlla goo def ba pare rek, na nga bàkk Yàlla ak tagg ko. Ka zikrikum, comme nu ngeen leen tuddee, abaakum, seeni baay de. Waaw, na ngeen tudd Yàlla ci kabaar ak tagg ko, comme nu ngeen doon tuddee seeni baay. Kama kuntum, comme nu ngeen nekkoon, taskuroon, di tudd abaakum, seen baay, bi mu faaxari, ci puukarewu. Dañ laan def ñoom buñ ajee ba pare rek, alhamdulilah, di tudd seen baay, di puukarewu, naan diwoo ma jur, diwoo ma jur, sama baay def nangam, sama baay def nangam. Yàlla ne léegi nag bu leen tuddati seen baay yooyu, tudd leen Yàlla bu aj gi pare de, comme ni ngeen doon tuddee seen baay, aw ashadda, wala lu gën a tat, zikran, ci tudd, min zikrihim, ci tudd seen baay. Na ngeen tudd Yàlla tudd gu gën a tat na ngeen doon tuddee seen baay rek laa wax de. Ndax loo defal nit rek, booy defal Yàlla war nga ko defal lu raw loolu. Fa mina naas, am na ci nit ñi nag, man ñi nga xam ne yaqul, danañu wax naan, rabbana, ey yow suñu borom, aatina, Yàlla nga ñu dikkee, fi dunya, ci àdduna rek laa wax de. Xam na ñoo xam ne bu ñuy ñaan àdduna rek la ñuy ñaan, Yàlla may ma alal, may ma kër, may ma ay soxna, may ma oto, loolu rek la ñuy ñaan. Àdduna rek goo xam ne dañ ko fi bàyyi. Fa yutaaw, ñu jox ko àdduna, fiyaa, ci biir àdduna de. Comme que àdduna la bëgg, moom rek la ñaan, Yàlla nee na ñu jox ko ko. Waaye wa maa lahu, déet di ko ñeel, fil aaxirati, ci àlaaxira, min xalaaqin, ci benn cër, nasibin, benn cër rek laa wax de. Kooku du am benn cër ci àlaaxira de, ndax àdduna la bëgg, ñaan na ko, Yàlla jox na ko àdduna yëpp. Koo xam ne nii àdduna rek ngay liggéeyal, moom rek moom nga bëgg, moom rek nga soxla, Yàlla dana la ko jox. Waaye àlaaxira bul séentu dara rek laa wax de. Wa minhum, am na ci ñoom, man ña nga xam ne yaqulu, danañu wax naan, rabbana, ey yow suñu borom, aatina, Yàlla nga ñu dikkee, fi dunya, ci àdduna, xasanatan, xewal, maanaam neematun, xewal, wa fil aaxirati, ak ci àlaaxira, xasanatan, xewal, hiya moom aljanatu, moo di aljana, waqinaa, Yàlla nga ñu musal, azaaba naari, ci mbugalam safara, bi adami duxulihaa, te moo ñu ñàkk cee dugg de. Am na ñoo xam ne moom am nañ xel, ñoom bu ñuy ñaan dañ naan Yàlla, Yàlla nga ñu jox xewalu àddina, jox ñu xewalu àlaaxira te mooy aljana, Yàlla nga ñu musal ci mbugalam safara ba duñ fa dugg. Ulaayika, ñu la gaay, lahum, ñeel na leen, nasibun, ab cër, maanaam sawaabun, ak yool, mimma kasabu, min ajli ma kasabu, ngir lam fàggu rek ci jëf rek laa wax de. Maanaam ma kasabu mooy lañ amilu, lañ jëf, mu ne xaj ci xaj wa du'a ak ñaan de. Ñooñu xaj ba pare di ñaan, di ñaan aljana ak àdduna yëpp, ñooñu moom Yàlla dana leen jox loolu de. Kon boo demee Makka, ñaanal Yàlla xéwali àdduna ak xéwali àlaxira, bul ñaan Yàlla àdduna rek laa wax de. Foo fekk nag ñaareel koo xam ne buy ñaan fàtte na àlaxira, àdduna rek lay ñaan, ñaareel ko foo ko fekk rek xol ba defaroogut. Waaw, moo waral jaamu Yàlla yu bëri du sell, Yàlla du ko nangu. Moo tax kooku sawara lay jëm de. Foo fekk koo xam ne buy ñaan rek àdduna rek, boo waxee mu ne ah, man daal naa am àdduna rek, àlaxira sama yoon nekkut ci, Kooku ñaareel dafay bëri bakkaar, di bëri lu muy waaw yittoo àdduna, waaw ba bàyyi topp Yàlla yi. Loola war a Yàlla ne kooku amul cër ci àllaaxira de. Waaye foo fekk kuy ñaan àllaaxira mu ngi koy bàyyi xel. Waaw, ñaareel day jaamu Yàlla de, ngir ne moom bis dana ñëw mu dee. Waaw, moo tax ñooñu ne Yàlla dana leen jox seen cër ca lañ fàggu rek, te mooy aj gi ak ñaan àllaaxira de. Wallaahu Yàlla sarii'ul hisaabi, aji gaaw rek la rek laa wax de. Yuhaasibu dana rek la alxalqa mbindeef yi kullum ñoom ñëpp fi qadri nisfi nahaarin, ci lu toll ni genn wàllu bëccëg min ayaami dunya, ci fani àddina yi. Li hadisin, ngir hadis bi zalika ci lu rot ci loolu, yawmal qiyaamati Yàlla dana atte nit ñëpp, waaw, ci genn wàllu bëccëg ci fani àddina, lu toll ni genn wàllu bis daal ci fani àddina, waxul fani àllaaxira, fani àddina ci la Yàlla rek la mbindeef yëpp. Hadis rot na ci, dégg nga. Yàlla kon ku gaaw rek la de, nañ ko ragal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Li ci topp Yàlla, Yàlla ko Yàlla nangu. Li ci moo Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jégal. Li ci njub, Yàlla na ko Yàlla ful ki yërmandem ba def ko ci misaanu xasanaat ñun ñëpp. Li ci ndëng di njumte, Yàlla na ko Yàlla jégal te xamal ñu ko. In uridu illa islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.